Dooleem dem uti avocat ba noppi bàyyi taawam topp ci li la neex yow pour nga génn ci prison bi. Njaal bu de bu dee dalaa bañ moom, xamal ni ku la bëgg la tey. Prison moom ku la ko yéene rek Adji Mass, kooku du sa mbokk, du sa mbokk de. Boo nekkee ci biir prison nag, ki toog ci biti di la fexe nu muy nooy def ba rocc la génnee la ci prison ba. Non, kooku même bu ko Yàlla mayul ndam ci loolu sax, xamal ni kooku sa mbokk la. Ñu tëj nit kaso, ki la fay fekk di la génnee kaso, dafa am yoo xamante ni nit bu taxawoon tey saaga la ndey sax nee ko yaay sama xarit, nit day gore. Jalmbu Jalmbu amul loo ko fi yow dàngin géeg lu ne nga ko xasee, ñëpp di daanu di reetaan, da nga ñaaw làmmiñ te mën a yàq nit. Sama yaram dafa daw. Ki mu doon toroxal ndax Maam Ndiaye Savon, tey biñ ko jàppee ci kaso bi, Maam Ndiaye dafa daw dem siin. Jaal buub bi nga doon wax naan moo dugg ci piscine bi, yëbbal piscine bi, tilimal ko ba piscine bi def bleu bi, dafa mujj def bleu baxa. Kooku tey moom moo jël alalam ñaqam, sa ndey taxawu fa, sa baay taxawu fa, sa benn mbokk taxawu fa. Moo tax mbokki léegi mu ngi noonu rek, mbokki léegi ngi noonu rek, sa benn mbokk taxawu fa, Jaal Mbuub moo fa taxaw. Kon Jaal Mbuub mooy sa mbokk. Dangay bokk ak nit tey nga dem jote ak nit, nga dem ci ay mbokkam di leen kalaame, ay mbokkam ne la yóbbu ko police. Man gis naa ko ba tàyyi. Xanaa xamuloo mbokk léegi bokk fanaan la, yeewu ku nekk dem. Mbokk léegi du dëjjaw ndeyam. Man damaa bokk ak kenn, man sama yaay laa am, samay doom, samay jabar, c'est fini. Bokkuma kenn. Ku jàpp ni damaa bokk ak yow sax, bokkuma ak yow data ndeyam. Bala nga ko doon xam tey nga feebaroon ba benn oto, maanaam benn garab guy fuur war laa faj, duma la ko jëndal, duma la ko jëndal. Li la gën a metti sa àddina, ki nga bokkal moo la koy teg. Jàmburu Yàlla mënul laa kontar, mënul noonoog yow. Say noon ña nga sa biir kër. Armeer yoo romb nga fëgg néew ba fa dee, nga ne ko ku la rey sa dee fan la jóge? Muy la ci samay mbokk la jóge. Xanaa xamoo saa buñ la jamee rek yow bul seeti fu sori, làmbal ci say mbokk. Même bu la jamul, ñoom ñoo yombal yoonu pour ñu jam la. Mbokk kenn du ko xaaj, mbokk alalu Yàlla la. Xanaa mbokk yi njëkkee la, mbokki léegi. Barki Seydunaa Muhammad, li la jàmbur di bëggee, li la jàmbur di yërëmee, li la jàmbur di bëggee sa avancement, mbokk léegi yow boo non ku la naqa katt la fal ndeyam. Yow bala ngay xam ni mbokk du dara, du dara, du dara, du dara. Tey nga nekk say biiri mbokk te Yàlla mënewul a gan. Loolu baatu olof la. Man maga ma yar tàmbeedu maam Seex, Yàlla na xippee àjjana cey sama maam jooju tàmbeedu maam Seex. See ttt ma jàngal àdduna lu bëri lu bëri la def ci man, lu bëri. Man dara safuma. Tey mbokk yow, mbokk bis bu la Yàlla dimbalee nga nekk Sénégal si say biiri mbokk te yow yoruloo, maanaam amoo bii, amoo bii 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 bii, gisuñu la ak bii. Barki Seydunaa Muhammad doo fa doon dara. Xale bi doo ko juddu sax, bu ko Yàlla mënee gan, maanaam mu yor bii, moo lay ëpp rendement ci biir kër gi. Seetlu leen li ma leen wax. Tabaski saa bu jotee, kilifa yi dëkk ci kër yi di fees xar yi, jënduñu ko. Xale bu tuuti caat ba moo koy jënd te du ko fees. Waaye boo joxewul, li olof naan boo mënta yéeg xanaa di nga mën a bës ku daanu. Ñàkk baaxul, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk. Lu waay mën a def ba mën a mënal sa bopp, barki Seydunaa Muhammad, jar naa daw ba Espagne, jar na jël gaal, jar na jël avion, jar na dox dox Espagne. Bu doon dangay naaw pour dem, jar na ngeen naaw dem.
Barki Seydina Mohamed, lu waaye mën a def ba téye bii def ko. Ay doxaan yii sax deuxième la, parce que boo yorul bii doo man doxaan. Boo amee gel mu la dem papa dama bëgg jënd sëfa, amoo loo ko jox, dalay bàyyi, dalay bàyyi, dalay bàyyi. Xaalis mënin anglais du ko foowe. Yàlla nañu Yàlla may mënin. Sa yaay ji la jur, boo yorul mënin du la bëgg. Barki Seyduna Muhammad. Wala bis bu Yàlla sàkk di nga xuloog moom. Waxuma la nag say nijaay, say tonton, dama ni sa baay bi la jur, da lay jur ba pare xoolal, defarul sax kër, amul sax terrain, naan sama doom ji, doomu diw ji de moo tabaxal yaayam. Ay parents yu ñàkk ndeyu jom moom ngay gis Sénégal, ay waajur yu gàtt waay wala di ndeyam. Man am na yoo xam ne du ma ko bëgg a wax sax parce que bëgguma di gaañ ñu bëri quoi, parce que li ngeen di dund laay wax. Man gëjuma Sénégal, 2020 laa fa jóge, 2019 laa demoon sama dernier voyage. Wàcc naa Léopold Sédar Senghor ñetti yoon, wàcc AIBD bi Macky Sall defar, ma wàcc fa ñaari yoon, muy juróomi yoon. Man xam naa vie sénégalaise. Man bi may ñëw Europe, l'âge de 18 ans laa ñëwee. Te jamono jooju ku ma ne am nga 18 ans, ma dóor la arrêt. Pour man jamono jooju man maa ngi ci samay 35 ans. Pour man dama teel a ñor di kilifteef, daan ànd ak samay moroomi papa, daan ànd ak samay moroomi grand, di leen taalal ataaya, di tarbiya. Moo tax man dama crazy man, dama xam àdduna. Man lu ci nekk rek dama koy jox tempsam. TikTok bii temps laa ko jox ak heure. Damay dawaat léegi génn. 10 000 personnes ay seetaan wala 1500 ñooy seetaan wala 4000 ay seetaan, sama yoon nekku ci. Waaye ku ma ci publicité loo ma fayeeku la, nga fay ma. Boo ma fayul duma la defal. Bu dee dama la bëggal sama bopp nag, mën naa la publicité te doo ma ko sant. Man sentiment laay demee. Waaye dama ni ñàkk baaxul. Yal nañu Yàlla musal ci ñàkk. Boo ñàkkee sa biir kër, yow yaay doon boy bi, yaay doon xale bi. Bu ñu jëndee xarum tabaski, yow yaa koy jël yóbbu ko ca géej ga sang ko. Borom ki jënd xar mi day tëdd moom di nelaw. Yow boo ñàkkee da ngay xëy rek ñu changé seen buntu kër, jëlee ko côté bii yóbbu ko côté bee, te kenn du la laaj. Waaye boo nekkee xal caat mi gën a tuuti, boo yoree sa papa ak sa yaay, yow la ñuy yëkkati teg la ci kaw. Kon lu waaye mën a def ba am kay na ko def. Ba mu des rek rey nit di jël alalam wala di def lu bon looy réccu ëllëg. Ah, xaalisay dox, xaalisay dox. Tey Maam Njaay su nee bëgg na la dafay duul. Aji Maas, man sa nitu démb mooy wax ak yow. Ku toj sa cottu ndey nga nag, da nga changé léegi. Waaye man masuma la wax loo bañ a def. Lu ma la mas a digal def nga ko. Bàyyil Maam Njaay Savon. Kaso ki la fa yóbbu du sa nit moo la yóbbu kaso. Bàyyi ko, bàyyi ko nga vie ta vie. Addina mettiwul, mettiwul. Yàlla dana jël sa wërsëg jaarale ko ci nit. Yow boo naagoo nga naan kii su ma wàccee damay torox. Boo defee loolu Yàlla dalay seetaan, bàyyi la ak moom. Gëmal sa bopp. Ku la tooñ xeexal ba dugg boîte vocale. Man ku ma tooñ duma la muñal. Man duma tooñ waaye kenn duma tooñ. Gisoo TikTok bii kenn aadamoo rek may tooñ. Ku teppi la fal ndeyam la. Moom dafa dem ba ñàkk a jom moo tax mu may tooñ. Léegi sax dafa may tooñ, ma koy ree di ko bërgël parce que amul sens. Liggéeyal sa liggéey. Sa liggéey dafa ànd ak coow, dafa ànd ak bruit. Yow man ngaa créer bruit. Yow Adji Mass nga toog rek di wax ci thème. Bu teyee nga wax ci benn moodu moodu. Léeg-léeg sax say thème man nga koy inventé naan benn jigéen moo ma woo fële, ki diw moo ma wax lii. Nga toog di ci waxtaan rek di bàyyeeku. Adji Mass ñépp lay bëgg. Barki Seydina Mohamed. Du tee di nga jaay li nga war a jaay te muy sa wërsëg. Ndax marché bee gën a xat. Ku xëy da ngay tijji sa place te ñëppay jaral. Parce que wërsëgu jaam Yàlla. Aji, recule un peu nga bàyyi mu sedd. Loolu laa lay digal quoi. Pour l'instant comme nguur gi may nañ la liberté provisoire, Dañ ko jox sursis la ko gouvernement bi jox. Gouvernement bi jox na la sursis, 6 mois de sursis, maanaam 6 mois yoo xamante ni boo nee oh wala nga ni géej gi am saf na xorom, ñu yóbbuwaat la. Kon nag ku war a moytu ga, moytu mooy sa pouvoir. Cette fois-ci amul sama taat yi day senn de, bu doon dëtt sax wala muy nàcc ay deret, dañ lay tëjaale ak moom di la kuus ba nga xamee ne sa yaram baaxul, da nga sirisi. Ah, looy tooñee, looy saagaaye? Yow yaa raw meer yi màgget yi sax di kuusu, yaa leen raw. Jeune bu mel ni yow ngay kuusu, ah, ba noppi yow sa taat yi day génne ay dëtt dëtt dëtt, mooy yooyu ngay toj mu naan tos di tax di dem. Boo ñëwee ba ci seetu si ko xool pour toj ko, laal ko mu ni pis. Yooyu la taatu Adji Mass yi bëri bëri ci lool. Monsieur le procureur da ko xool rek mu ne xam ne taat yi ak tubéy ju mu soloon takk ripp ak deret ak ay dëtt. Procureur ne kii mënu ko tëjee ci condition bi. Waaw, mënu ko tëjee ci condition bii parce que Jaal Mbuub moo muus. Procureur u Jaal Mbuub bi, avocat bi mu jël dafa jël dossier yi teg ci taabal ji. Jaal Mbuub dem jëndali ko fële Colobane benn robb. Robb bi mu ko jëndal nag mooy robb yu oyof yooyu nga xamante ni deret ji, ñi demoon tribunal sax ñoo ma ko nettali, deret jaa ngi takk ci taatu Adji Mass yeeg góom yi, góom yi wéragul. Yaa ngi dégg? Te Adji Mass day def ay séance, tubéy ji yépp a takk deret cam. Xam nga loolu yow bu ñu la tëjaaleeg loolu baaxul. Procureur bi au moins réfléchir na. Léegi aji, bon rétablissement. Comme gouvernement bi dañ laa jox sursis 6 mois ak deux non 100 000 francs. Cottu ndey man avocat bi xanaa dafa tiit, procureur bi xanaa dafa xiif. 100 000 francs dama ko xeeb. Waroon nañ la defal su alamaanu 10 millions yooyu quoi, comme ça fay bi metti lool ci yow. Mais 100 000 francs, sa benn mbaraan ngay woo rek mu dugalal ko gouvernement bi. Loolu moom yomb na moom. Wax dëgg Yàlla, waroon nañ la teg lu gën a metti loolu, ñu teg la benn 200 millions wala benn 40 millions yu dëgër këj ngay liggéey di ko fay fii ak 30 ans doo mën a am dara. Loolu lañ la waroon a defal parce que nag xuloo jàmbur nga dugg, bu ko fàtte. Yaa fekk ñaar ñuy xuloo nga dugg ca di jéem a jaay waa ba jibeeg fimiste ak rambaaj ak jeeg bu jeegu jeegu topp sa moromu jeeg, muy lu ñaaw, dëkk bi ñëpp ñaawlu ko. Nga jaay sa ngor ci diggu bëccëg. Jaay sa ngor jigu la, da nga jaay sa ngor rek ñu yóbbu la kaso. Bu ko defati, liggéeyal sa liggéey nga focus. Waaw, ku la saaga ndey nekk Europe, bàyyi koog Yàlla, nga bàyyi koog Yàlla, ñàkk pexe. Bu la aadama saagee ne ko bàyyi, bàyyi naa la, duma la tontu, ndax yow yaa fi takk jabar 4 at amoo doom, mënoo ëmbal sa doom, mënoo ëmbal sa jabar. Loolu doy na xuloo. Aadamoo bu la laalee nga ne ko yow 4 ans ngi nii mënoo ëmbal sa jabar, loolu rek kenn du la ci tëj kaso yow. Mais boo ko saagaa dañ lay tëjaat. Man soo ko su ma pokoleeroo ba saaga sa digg lëfal ndey, faw nga muñ ko ala kulli aalin. Yaa ngi dégg? Man su ma tëbee nii pokaleeru di wax ci yow, daggal la saaga ndey, mosoo fayu sax. Yow wax dëgg Yàlla danga maa jox cër, mosuma laa saaga nga fayu. Bokkook maam Njaay mu teppi digg data ndeyam, ci moom laa jëm léegi soo paree ci yow Adji Mass. Te maa ngi si jeexantal bi ndax li ma am ci temps bëriwul. Waaw, gis nga 23 minutes laa waxagum. Waaw, c'est bon, 23 minutes c'est bon. Am naa une heure de temps te am na nu muy demee ma dolli ci 30 minutes. Loolu maa koy may fans yi par la force. Léegi nag man Soko dinaa la may liberté provisoire ci saaga ndey yi parce que lii dafa metti nag. Yaa ngi doog a génn kaso, nekk ci bon rétablissement. Man Soko No Stress may naa Adji Mass Gueye liberté provisoire ci saaga ko ay ndey. May naa la ko un mois laa la may. Man duma procureur de, man moom du ma la may 6 mois, dafa bëri. 6 mois yoo xamante ni déedéet, man un mois ma dindi loi bi. Ci biir un mois yi saagal ku la neex, duma ci dugg.
Dégg nga? Te dinaa lay faral di soutenir, ndax nag lu mu metti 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 yaa ma gënal Maam Ndiaye Savon. Comme maam wor na la, seen diggante jeex na. Léegi sama xarit ak yow dina gën a dëggu. Waaw, ci un mois yi ma la may, da nga ciy góorgóorlu, da nga ciy góorgóorlu nga jub tey jubal, ndax boroom réew mi loolu la bëgg. Boroom réew mi dafa bëgg ñu jub tey jubal, maanaam jub jubal jubbanti. Waaw, ku fi dëng rek ñu jubbanti sa digg la fa ndey ba mu tàlli. Waaw, bul juumati. May naa la liberté provisoire, choc no stress, tamponné ak caché, c'est fini. Jàmm ngay am. Man su ma la mayee jàmm rek, Yàlla may na la jàmm. Man bu ma la mayul jàmm rek, Yàlla mayu la jàmm. Man ku ma jàmmal nga am jàmm, ku ma jàmmalul doo am jàmm. Du ma Yàlla nag, waaye damaa lakkale, damaa lakkale de. May naa la jàmm. Na nga savourer sa victoire. Adji Mass, lii maa ko def ci di applaudir procureur. Waaw, comme procureur da laa tere saaga ndey, ñun tamit faw ñu jàppale la ci affaire yi. Waaw, faw ñu jàppale la quoi, parce que tamit bu dee procureur daf la tere saaga ndey ba pare, ñun nit nekk Europe di la saaga ay ndey ngay fayu, boo moytuwul da ngay delluwaat. Te procureur waxu la boo saagee waa Europe duñ la jàpp de. Bul saaga lañ la wax, bul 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 xoola, bul saaga, bul saaga moom, bul saaga moom. Léegi nag dinaa jéem a wax ak doomu xaraam ji Adamo, jéem a xool nu may waxtaan ak moom, ku teppi la fal ndeyam la moom, comme ça mu jéem la, ñu jéem la bàyyi daal, nga xaw a noppaliku, faj say góom, waaw, faj say jàngoro, faj say feebar. Dégg nga? Adamo ku katt la fal ndeyam la, manuma la ko garantel, waaye dinaa jéem a wax ak moom ci WhatsApp bi. Léegi yow na nga góorgóorlu rek, nga jaay sa jaay. Bu la Maam Njaay woowee nga bañ, bu la Fanta Mbuub woowee na nga daw, ndax Fanta Mbuub moo la génnee ci kaso bi. As gor day gore. Bis bu ma la déggee nag nga xuloog Fanta Mbuub, man ci laay génn ci yow. Te su boobaa damay jël samay ciment ak samay fer di tabax ci sa diggu data ndey bi, di ko tabax, Adji Mass, di tegle. Te xam nga tabax bu demee ba kawe rek ba jiitu moo jub lool. Damay tegle li may def, mool yi damay jël ciment bu nekk ma teg mool, teg ciment, teg mool, teg ciment, tabax ko ci sa data ndey, def fa benn maison jojo bu rëy bu ngand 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 ngand. Léegi aji feetul ak sa victoire. Yal na la Yàlla sàmm, sàmm say njaboot. Loo bëgg sa àdduna yaa ko xam. Yal na la Yàlla jàppale, yal na Yàlla dindi seytaane gi ne ci yow, yal na la Yàlla sàmm. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana qulubana waghfir lana. Ñaanal naa la acca. Yal na la Yàlla sàmm, nga mu mucc ci kaso yi. Kaso baaxul de, kaso moom baaxul. Yal nañu Yàlla musal ci kaso. Léegi nag gars yi, ñu ñëw ci booy bu réew bi, barki Seydina Mohamed. Est-ce que du ma naan café tamit ba pare? Maam Ndiaye, dafa mel ni dafa am loo may sànni. Maam, yow su ma demee bay waaj wax ci yow rek, sama doom yi wàcc ñëw di sonal ma. Bureau bi commencé am sama kër. Barki Seydina Mohamed, damay bëgg a live nii, xoolal, barki Seydina Mohamed, war a toj cottu ndeyu Maam Ndiaye Savon. Man damay gëmmentu rek jaara fa nelaw. Xaw ma kan mooy sa sëriñ fan yii, waaye lu loxo def loxo mën na ko dindi. Baje la voz, por favor. Baje la voz. Ya está, no me conteste, cariño. Bu fi nekk di wax nag yow nag di ma yoole. Cott ndey lii, wàññil sa baat kay, wàññil rek. Dooma wan yar nag ba ma taal sama live ne la wàññil sa baat, nga may wax ay wax. Fii nga xam ne dama fi bëri ay noon, sama noon yaa ngi sëngee mu toog. Soo ko tas na rek la ñuy xaar. Génne nañu ay bagaasam, jamate nañ ko, sànni nañ walis ya, sànni nañ affaire yi yooyu rek. Man duma gaaw a tas nag, ndax sama bangalaa moo ngand te dama mën a katt nag. Man kat damay katt normal. Barke Seyduna Muhammad, man bu ma bettoon may kattante sax danaa maan roccil sa koy nga ñëw ñu dem ñibbi. Non, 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 non. Man yow ku mën a téye tubaab 12 ans de mariage, bougéwul mètre 12 ans, xam ni sa koy baax na. Boo amul koy bu baax, 6 mois six, tubaab du muñ. Sénégalais moo xam muñ, tubaab xamul muñ de. Dama lay muñal sa koy yee tuuti. Yii, tubaab xamul loolu. Dama lay muñal, da ngay gaaw a daanu.
Tubaab xamul loolu. Dama lay muñal parce que sa dambal yi fan yi da nga stressé. Déedéet. Am kay bu ko soxlaa rek rocc rek jam. Waaw, foofu rocc rek jam la. Waaw, amul réfléchir de. Bigi mii, bigi comme li daroon bigi takki sa jabar ba pare kattoo ko, kattoo sa jabar, jënd ay or nga jënd, iPhone nga jënd, Motorola nga jënd. Buñ tëddee ci kaw lal bi nga jël sa baaraam di ko dugal ci sama naana njaay gi. Xale bu jigéen bi ne ko lii mën mu ko séyee, dama lay delloo say or, dama lay delloo oto bi, dama lay delloo can gi. Ndaw si lépp la ko delloo. Moo lay wan ne la jigéen bi àndul ak moom ngir intérêt, du ko bëgg nag, bëgg ko sëyal, waaye koy ci la bokk. Sëy kay buñ ko waxee, bu sa koy baaxul kay sëy amu fa. Sëy kay da nga yor sa dambal yu baax, di mën a bëgg a jolle bu baax. Waaw, man moom sant naa Yàlla moom ci côté boobu moom. Moo tax sama kër man lu ma neex laay def, lu ma neex. Waaw waaw, ndax man waaw waaw, man taalu naa ba caatlu cottu ndeyam nag, def naa preuve de kat moom. Man maay sagal Alex Thiam rek naan Alex Thiam rey dambal rey dambal. Alex Thiam ëppalewu ma dara, barki salaatul fatiha, barki alxuraanu karim. Gënumaa rëy le, dàquma kat, gënumaa yàgg ci jigéen. Alex Thiam damay wax daf ma yam fii. Sama yenn ex yi ñu koy xool xam nañ li may wax. Sama ex yaa ngi fi. Ah mais bu dee damay duul, génn leen, génn leen, yéen a ngi fi. Non man man doo moo tax man duma kattantu. Barki démb laa jël vacance, fii laa toog 2 semaines sama kër, génnuma lu dul dem ci café bar bi ñu bisiwaat. Dem naa ni café, c'est que man du may daanu lu bëri daal, damay réserver sama doole. Waaw, góor buñ koy wax dëgër këj moo tax ñu koy wax, waaye mel ni Adamo takk sa jabar ñaata atu Yàlla mënoo fexe ba yow ngénte, mënoo fexe yow ba xale bi sax wàccu, nga ni yow problème mu sénégalais yow yaa koy lijjanti, te yow taawlu woo caatlu woo, amoo doom, yow mënoo katt jigéen ba biiral ko. Góor gu mënul biiral jigéen kooku du góor, yow doo góor. Xam naa nga takk jabar ne première année bi dafa teel, deuxième année daa teel, troisième année daa teel, waaye 4 ans jëm 5 ans ba léegi yow sa jabar ji wàccuwul, deful dara, dara defu ko, jabar jaa ji nekk. Non mais cottu ndey loolu. Non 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 non. Léegi Mame Ndiaye Savon daal, saa bu ma xëyee ne xaaral ma téegal ndeyam rek damay occupé daal, da maanaam day am ci yu ma ne ba fàtte ko, wala daal ma tëdd ni damay laayfal Mame Ndiaye jaare fa nelaw. Lii moo may dal fan yi, damay toog ne xaaral ma laayfal Mame Ndiaye, teppi la fal ndeyam moog Mariama Tra. Démb fi laa toog ne damay nelaw nii wiiru tuuti rek, su ma jugee rek laayfal Mame Ndiaye. Man daal fa laa jaare, fajar laa yeewu. Xaw ma sëriñam bi moo may téye di ma wér de, man xaw ma nu affaire bi demee daal, mais en tout cas Mame Ndiaye ku teppi la fal ndeyam la. Léegi xaaral ma naan café tuuti waay. Sama café bi dafa sedd ndeyam de, ndey lii café bi mujj naa sedd. Mame Ndiaye, maam sénégalais yi bañuñu la, ndeysaan, sénégalais yi bëgg nañ la Mame Ndiaye, mais sa jikko bi katt lëfal ndeyam bi moom la ñu bëggul. Mooy maam yow da nga xaw a soxor, da nga soxor quoi, quoi qu'on dise, yow da ngay zallu. Maanaam lii yëpp këru joojo gëloo gee ko waral, kër gi rek, këru joojo gëloo gee génn, xale yi dem prison, ñii daanu ay rab, ñii daanu, ñii naan ay nuwaa kirim, ñii ñu jox leen ay duli paraan, ñii ñu dur leen ay pikiir. Barki Seydina Mohamed, kër Maam Ndiaye kenn kontaanu fa, ba sa deex kontaanul, sa deex sax amul lu ko neex. Yéen a ngi dégg. Waaye maman vulgaire nag, loolu taxul nga doon jigéen ju baax de. Yaa gën a bon kuy bon, yow moom yaa gën a bon kuy bon. Barki Seydina Mohamed, buñ la tegoon teg Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye moo la gën aller ak retour.
Alee laa la wax bi, dem bi ak dikk bi. Maanaam yow ku tepp sa lëfa nday nga yow maman vulgaire. Maanaam yow da nga foo. Maanaam yow da ngay jouer le jeu. Da nga kat sa ndey. Maam moo la gën. Xamul tax maman yow maam moo la gën? Ndax bi nga demee cagatu ba sa data bi mokk, amoo foo dem. Wut liggéey, wut liggéey ba kat dëgg sa digg la fa ndey, sa dàll yi ak sa lafu sër yi dañoo kattoon ndeyam ñuul. Nga ñëw ci maam Njaay jooytu ko. Maam jël la teg la ci place bi. Di la liggéeyloo, di la fay. Dem jëli cag-cagam ca àll ba indi ci place bi. Di ko liggéeyloo, di ko fay. Nga nekk fa di sarme cag-cag bi naan ka nii. Bu demee di jàpp ji nga fekk fa di làmba ay taatam. Boo gisee cag-cag bi ibra ibra cag-cag, cag-cagu Maam Njaay Savon bi, nga topp ko di ko sarme sa ween yi. Parce que da nga vulgaire. Yow yaay maman vulgaire. Da nga vulgaire ba teppi sa yaa gën a katt ndeyam. Gis nga saaga yu ñaaw yii maam di saaga. Maman vulgaire moo ko dàq saaga aller retour. Dem bi ak dikk bi laa lay wax. Yée, sama café ji daa tuuru ci biir micro-ondes ba yow. Cottu ndeyu lii. Kafe gaa tuuru ci biir micro-ondes bi yow. Oh, dama lakk. Safara war naa metti de. Sëgëm yow kaasu àddina yii ngay dugal ci micro-ondes yi, xëcc ko téye ko rek nga lakk. Mu jàpp sa xol bi nga naan damaa lakk def nii. Safara moom ñi fa war a dem moom, baye boo ñu gën a góorgóorlu jaamu Yàlla comme deewaguñu. Safara war naa metti de. Safara. Woo, Yàlla nañ ci dégg rek yam. Billahi, ndax kaas bi moo ma lakk. Waxuma lakk nag, yii, Yàlla baax na ba ma bokkee ci xeetu Seydina Muhammad. Ñun ñu ci bokk ñëpp àjjana la ñuy dem. Ku mu neex àjjana la ñuy dem, ku mu naqari àjjana la ñuy dem. Képp ku wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, man soo ko gisuma lu lay teree dugg àjjana. Man moom bu ma demee àjjana moom sama appartement bu cool laa fay yor, yor fa samay jacuzzi. Xam nga lu may expliquer? Waaw, laaj ci jigéenu óoru ay nii nampa seeni ay ween. Wax dëgg Yàlla moom ku nekk li nga bëgg rek. Man moom bu ma duggoon àjjana, Yàlla lu mu laaj ma loo bëgg, man ko ween, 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 ween. Ween laay njëkk demandé. Jox ma ween. Ween yu rëy. Ngand nag. Am ngandi maami cus. Buñ ma joxee loolu àjjana rek, man pour man àjjana neex na. Barke Seydina, man xoolal, xoolal robinet meew yeeg, caagir yeeg, Coca Cola yeeg, Fanta yi, man yooyu, man daal naa fa am jigéenu óor ay ni bu gànd ween. Cus yooyu def nii ron ron, mel ni kubéeru baraada. Xam nga ni ma la wax, ron yi, man yooyu noonu bu ma ko amee sur le place rek lépp baax na. Léegi maam, ñëpp xam nañ ni vraiment dangaa bëgg sa yaay nag. Sa yaay dalaa bëgg nag. Xam nga sa yaay li tax mu def nii mbëggee la tax. Waaw, lii yëpp yaa ci dugal sa yaay. Ndax sa yaay soppeeku na bu yàgg. Sa yaay ancien kooba la. Bandi salte buy dem ba dikk la. Mais bàyyi woon na wax ju ñaaw. Bàyyi woon na jëf yu ñaaw. Yow yaa dëgg sa ndey, yee li nelaw ci sa yaay. May wax nga naan ndogalu Yàlla. Tey ci suba nag gis naa nga def benn sortie nag bu daw sama yaram. Maa ngi ñëw expliquer la. Sortie bi tey daw na sama yaram. Gis nga Maam Ndiaye su ma koy laay falan, sama doom yi ñooy ne fii di ma tànqal, barki Seydina Mohamed. Dama njaboote léegi, jëm naa mag. Barki Yàlla, du ma am aisément quoi, bruit bi. Damay bëgg di cot, man foog ma dem vacances man. Ku la naxa katt ndeyam dinaa demaat vacances. Dinaa dem vacances de. Noppalu ko. Maam, ni ma bëgg a téegalee sa ndey sax jekkuma ko noonu quoi, jekkuma ko noonu bu baax. Mais daal xamal ni maman vulgaire yaa ko tooñ nag, mais maman dalaa gën a bandi, daf la gën a muus, dalaa cuq nga tàkk mu arrière, bàyyi la ak sénégalais yi ñëpp di la saaga ndey. Comme yow yaa bon, yaay wax wax ju rëy yi, ah, yaa weex dunq, lépp sa kaw lañ koy katta ndeyam a yenn. Waaye nag yaa jiitu moo tax boo jiitoo nag da ngay muñ, faw nga yor xolu dënn. Waaw, jaayal sa jaay, nga bàyyi histoire yi. Yaa ngi dégg? Boo wàccee nag dina la yóbbu fële, fi ñu yóbbu sa ndey, parce que Yow yaa ni ku la laay fal nga teppi la fal ndeyam. Te man maa ngi nii di la laay fal. Sa dëgg la fal ndey. Maam Ndiaye sa data ndey. Koo àndal data ndeyam. Maam Ndiaye, avion bi ngay dugg di dem Siin, lëfal ndeyu passager yépp ñay naaw ca avion bi seen data ndey. Boo yeggee aéroport Siin, ku la naxa katt lëfal ndeyam. Ñi lay recevoir ak di la wan produit yi, poti produit yi, ñoom ñëpp seen data ndey. Waaw, man moom duma la bàyyi ak Yàlla quoi. Comprendre nga? Parce que yaa ma saaga. Yaa ma saaga. Yow xam nga ni yow boo defee benn mbir, man faw ma wax ci. Man moom faw ma wax. Man damay xëy di wër lu ma wax. Boo deful du ma wax. Ma wax ci ñeneen. Man bu may wax ci ñeneen sax, yow nga def, damay bàyyi lépp ñëw ci yow. Concentré wu ci yow, teppi sa dëjëw ndey, ndax yaa jiitu nag. Yaa jiitu gaa yi. Yaa jiitu xale yi de. Yaa ne seen kanam. Waaw, ñun waxkat yi mag yi ci maanaam ci influenceurs yu mag yi dañuy wax tamit ci nit ñu mag ñi. Boo xewee ba katt sa ndey dem suuf, dootuma wax ci yow. Bis boo bëggee ma bàyyi wax ci yow rek, maam, yow taalal sa live rek nga jaay sa jaay def ni Olita. Kon da ngay xewi. Dégg naa sa audio bi daw na yaram, nee nga sa yaay nattu bi ko dal da laa metti. Yaa ngi massawu say am di jàmm, di massawu say fans club, di massawu say dëkkandoo. Loolu rafet na, geste bi nga def noonu nice na. Waaye nag nan la ñuy jàppee sa yaay ëmb la 9 weer, bàyyi la ci, ñu bàyyi ñu tëj ko ci kaso bi. Ah, yow nga dem naan da ngay dem Siin. Looy def Siin? Ndey moo gën Siin. Ma ni ndey moo gën billet avion. Nga dem teeru sa yaay, toppatoo sa yaay, jëlal ko avocat. Kan mooy toppatoo sa yaay yow? Kan moo koy def? Yow sa yaay ñu tëj ko kaso. Moo tax jigéenu milieu showbiz dañoo ñàkk jom. Dafa mel ni rek mère golo faataloo bi, doom ji la ñu jàpp téegal ndeyam ci kaso bi ndax dafa sàccoon nattu jàmbur yi. Léegi nag mère golo xam lu mu def? Dem ba États-Unis di ma gaaruwaale naan sama noon yi, waaw, rocci rek jam sama noon yi. Ma ni ko mère, tey lay tepp sa lëfal ndey de. Yow sa doom a ngi prison, dafa sàcc alalu waa réew mi, fayaloo ko, nga dem États-Unis di katt sa ndey ak sa kanam gu xëm googu. Yow tamit dinaa la jàppal beneen jour. Fatou Laobé tamit dinaa ko jàppal jour. Moom bis entier lay am. Ñu continuer ci borom bis bi di Maam Ndiaye Savon. Maam, sa gémmiñ daa xasaw. Maam, ta bouche pue, pue, pue. Sa gémmiñ daa xasaw xun. Bamba, looy ree? Da nga weddi li ma wax. Bamba, Bamba, gis naa la ngay ree. Dama ni Maam Ndiaye Savon, sa gémmiñ daa xasaw xunn. Sa gémmiñ xasaw na. Sa gémmiñ forox na. Gis nga sa gémmiñ xasaw na maam, sa doomu ndey moo la koy wax. Gis naa sa yaay bloqué ma, Mariama Traoré. Nee ko moo ñëwoon bëgg ma. Moom moo ñëwoon envers man bëgg ma. Te ànd bi ma ànd ak moom yépp, man maay yëkkati sama xaalis man di ko yónnee ci Wave-am. Te preuve yaa ngi fi, waaye du ma ko teg, damaa gore, du ma maye ba pare di ko capturer rek yooyu. Mais sa yaay nee ko sama ànd ak moom amaluma njëriñ, man maa ko amaloon njëriñ. Maa daan dugg ci live am indil ko buzz. Su ma duggee ci live am ba ñëpp nit ñi ñëw, mënuma soko soqi ma, ma génnee sama xaalis wéef ko. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Loolu bu la naqaree maam nga kattama la fal ndeyam fay xaalis bi. Sa yaay lekk na sama xaalis, may naa ko xaalis ba tey. Moo tax boo naan yow dangaa yor, man la yoroo lëfal ndeyam. Ndax boo yoroon, sa yaay du toog di jaay géej gi ci TikTok bi bañ koy yóbbu police. Ajaratu Roqay Siré toogul di jaay ogg, wala muy jaay moutarde, wala muy jaay confiture. Alxuraan lay téye, dugg ci sóoratu xolal Yaasin, wàccee ko, dem Baqara, alif laam miim zaalikal kitaabi laa rayba fii hudan, wàccee ko ba suuf, dugg ci Yaasin wal Quraan, wàccee ko ba salaamun xawlan, mu téye foofu nag di ci def ay dog. Min rabbin rahim. Sama yaay lii la xam. Man maay liggéey yore sama yaay. Amul ku ko yore ku dul man. Man maa ko yor. Pourtant man awma ay immeuble, waaye duma lekk bàyyi sama ndey. Duma ko def de. Yow ñaata yoon nga toog Sa yaay woo la ne la Maam Ndiaye dañoo bëgg a dépense ba nga xuloo ceeg moom. Sa xuloo bi nga mujj xuloo ak sa yaay, ma wax la ni ma def ba xam ko. Man dama garaaw de. Dama doon dugg ba sa biir kër maam dafa jëlee information. Sa yaay nga xulooloon ci wàllu dépense, nga taxaw ci réseaux sociaux bi naan waaw li la gën a metti ñi nga bokkal ñoo la koy def, waaw te boo jógee naan man damaa teral sama ndey. Sa yaay dafa gore rek, sa yaay daa gore, teraloo ko, barke alxuraanu karim teraloo ko. Ndax boo teraloon sa ndey du nekk fii di jaay ay dàll 2000 francs, dàll 2000 ñu yàpp sa yaay yàpp ko, ay xale di ko saaga ndey ci TikTok bi, dàll 2000 francs. Man de sama yaay bu jugoon di jaay fii TikTok bii, barke Seydina Muhammad, man dogoog moom àdduna ak alaaxira. Man dinaa nangu sama yaay dugg TikTok yow. TikTok rek bu ko amoon man dogoog moom àdduna ak alaaxira, te xam naa ne du ko am, amul jot bi. Yaay ju mat yaay bëccëg lay dox, ñépp di ko gis. Yaay ju matul yaay day bàyyi ba guddi mu taal TikTokam, paccal ay weenam te naan waaw sama doom la, am na ñaanu waajur. Yow sa ñaan dafa baax, sa ñaan kattul nayam baax, ndax sa ñaan bu baaxoon ñaanalal sa deex, sa deex sa doom la, ñaanal ko mu am, mu mën a mu am li Maam Njaay am. Ñaanalal Kumba Njaay. Maam Njaay mii Yàllaa ko teg loxo, li mu doon du yow, ndax yow ba ngay jur maam juróo ko ci farata ak sunna Muhammad. Dañu waxante dëgg, juróo ko ci sunna Muhammad de, da nga jur maam kay ci ndogo, maanaam ci sa coobare bopp ak topp sa bakken. Ndax fa nga doon liggéeyee, liggéey lañ la jëloon ngay mbindaanu, mënoon ngaa yem ci mbindaanu, mais defuloo ko. Sama kafe gaa ngi sedd waaye ay waay bu leen ko kii nag kafe la de, bu leen ko def dara nag, kafe la, kafe de laa naan. Léegi gars yi tapote leen live bi en masse. Mame Ndiaye Savon, dama bëgg nga xam ne àddina Yàlla loo bëri le bëri le di nga romb loo moomul. Yàlla day séddale jamono bu nekk ak ki war a xew. Yow bi xew jotee xew nga, bi succès jotee am nga ko. Yaa ngi dégg fii yépp ci àddina bi koo ni Maam Ndiaye mun la xam naa ko. Yàlla teral na la, am nga kër, amaat nga kër, Yàlla suturaal na la. Du sa barke yaay de, sa yaay lëfal ndeyam amu ko. Sa yaay da doon mbindaanu, kër ga mu doon mbindaanu ñu katt ko fa mu biir, yow nga juddu maam. Bi nga juddoo mu jël la dénkaane la ci sa kër bàjjen bi. Kooku mu naan sa bàjjen la, du sa bàjjen, bokku leen ndey, bokku leen baay, bokku leen dara. Xanaa dëkk bu yàgg, dëkk bu yàgg day jur mbokk. Léegi maam dëkk bu yàgg moo tax nga naan xale bu mère boobu bàjjen. Man lii sax Olita waxoon na ma ko bu yàgg, man maa ko nëbboon rek, Olita moom ko nettali woon. Mun ma xoolal Maam Ndiaye ki muy wax yaayam, kooku bokkul ak yaayam dara. Maam dañu ëmbaloon yaayam, Olita moom ko waxoon. Mu ne ma dañoo ëmbaloon sa yaay, bi ñu ëmbalee sa yaay nag après si nga juddu, bi nga juddoo sa yaay néew doole, amul xaalis, mu jël la jox la bàjjen. Kooku mu naan la bàjjen ci koñ bi la nekkoon, téye na doomu ñëpp. Sa yaay ñëw daw responsabilité dénk la ko. Moo tax mère boobu su la Yàlla dimbalee na nga ko yóbbu màkk. Du sa benn mbokk, bokku leen ci aadama, bokku leen ci awa. Kon du sa yaay, du sa mbokk. Sa yaay lañu biiraloon mu bëgg a dem Mauritanie, mënula yóbbaale, mu bàyyi la fa mère boobu dippee la ko. Waaye mère bi sañul génn fii te kaamilu Alxuraan mu ni yéen ñaar da ngeen bokk dara. Maam lii moo tax siiw baaxul. Siiw moom dañuy gëstu sa démb. Siiw moo gën a bon. Siiw baaxul de. Sa dara du nëbbu. Boo siiwee di nga dégg lu ne. Maam boo siiwee di nga jaar fu ne. Dinañ toj sa lëfal ndey ba nga xam ni siiw di jàmmi borom. Dañ dëgg sa ndey bu baax. Nga doon doomu biiral. Ku wax nga yuuxu naan damaa juddu ci farata, juddu woo ci farata. Dégg naa la nga naan sa yaay bu dee tey doomu biir doomu yoon laa. Na sa yaay génnee kaamil Alxuraan bu génnee kaso.
Kaamilu Alxuraan ñemewu ko génnee mu waat ni moom dafa jur Maam Ndiaye Savon ci Alxuraan. Da ko jur ci doomu yoon, juru ko ci yoon, maam judduwul ci yoon. Xanaa xamoo doomu biiral yi en général dañuy am wërsëg, dañuy gaaw a tekki. Doom yu bari, doom yi njëkk a tekki yëpp ay doomu biiral lañu. Barki Yàlla, doomu biiral yi bu ñu demoon tey bëgg doon président sax dañ xoolal dañ leen koy jox. Xaw ma lan moo ne ci doomu biiral yi daal. Doomu biiral yi daal ñu mel ni comme ñoom maam Ndiaye, soo maam doomu biiral la. Judduwul ci yoon de, judduwul ci yoon. Paa bi ko biiral moo magoon yaayam fuuf ëmbal ko. Paa moo ko biiral. Ci la découragé dem Mauritanie ne day liggéey. Ba mu demee Mauritanie liggéey ba metti, mu gis jànq yi day taxawaalu fële ca Mauritanie Maramba. Yaayu maam Ndiaye dem ba Mauritanie Maram tuddee boppam Miss Bambara. Lan moo ko indi? Man bu may xuloog yow damay dugg ba ci sa biir kër. Man maa gën a non, man moom dama garaaw man. Man moom damay dugg ba sa biir kër. Laajal Fatou Laobé. Xam nga Fatou Laobé yenn silib lay sol? Mbabal, mbabal lay sol, mbabal. Muy silib yu nganda yooyu moom lay sol. Am na ci bu xaw a mel ni jaune, jaune, jaune poussin. Am na tamit boo xamante ne dafa doomu taal. Mbabal lay sol Fatou Laobé, mère golo. Ay silibam mu ngi nii, mais xuloo boo gis étape la par étape. Maa ngi ak ay audio Fatou Laobé di jooy ci ay audio man soko. Mais bëgguma dóor loolu instant bi Fatou Laobé dee. Mag la ak âge bi mu am nii. Su ma ko dóoree yenn affaire bu dee dañ naan maa ko rey. Dama koy rey ndànk-ndànk, di ko coppati ndànk-ndànk ba keroog muy waaj a dem di sukuraat rek ma fekk ko fa rek kuccal la fal ndeyam kut kut. Dama koy kuccal. Kuccal lay mujjeeg moom. Kuccal digg la fal ndeyam mu ne bu ma yow xamoo kuccal. Am na benn boy yaraa daf ma sonaloon. Fu ñu xeexee rek mu man ma. Fu ñu xeexee rek mu man ma. Ma bàyyi ba benn jour ñu génn école. Ma topp ko, topp ko, topp ko seen ruqu kër, topp ko ba mu dugg seen benn koñ. Ruqu jinne, kenn nekku fa. Ma jël sama kuccal, doxee ko ginnaaw. Fekk ko ni muy doxee rek ma kuccal lëfal ndeyam bu. Merci Jóoba Juba. Séeri Californie, merci waay. Fatou Diop, séeri Californie. Xoolal, dama kuccal ndeyam bu, waa ji ne wë fi mu taxaw. Mu ni, man nag masuma ko ñeme, waaye keroog laa ko ñeme. Kuccal day jeexal sa doole. Kuccal mbëru làmba sax boo ko joxee ginnaaw kuccal ko, boo ko joxee yaawu jaal mu daan ko. Gris Bordeaux boo ko kuccaloon nii ba pare nag damal bëreeg yaawu jaal day daanu. Kuccal moo metti. Te loolu boo dëkkul yaraax nii, dëkkoo ay Kolobaan nii, ay côté maanaam ay Caaroy Azur yi, doo xam kuccal de. Kuccal lii moo koy def lii. Mère yi màgget yi nekk ci TikTok bi yëpp te xeesal, boo xoolee seen conc yi, ah, daa ñuul kuk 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 kuk. Mère yu lax yi, yaayu Maam Njaay Savon fii daa ñuul kuk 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 kuk. Xoola man, lii moo tax xeesal baaxul. Même papi suu, papi suu bu defee nii, yii daa ñuul kuk seen kuccal yi. Xoolal, kuccal dafa garaaw. Dama bàyyi ba élève bi génn rek ma kuccal lëfal ndeyam. Guk mu ni bu mel ni koy wàccu. Ma ne ko yow kii du man, kii du yow. Mu ne ay man ngay waxal yow. Ma ne ko yow laay katt ndeyam a waxal. Daa dem bay wax rek ma katt ndeyam are. Mu tar tari. Ma yóotu ko kot, man dama woon kott. Xam nga kott, kott. Ma kott lëfal ndeyam. Ndax xam naa ni bu kuccal bi reesee moo ma ëpp doole, moo ma gën a mën a xeex. Yaa ngi dégg? Man moom d'habitude moom xeexu système laay xeexee. Man xeex moom bala ma koy jekku dëgg, ma jekku sa loos, katt ndeyam nag. Bu ma coincé sa loos, coincé ndeyam, xam naa ni su ma ko bàyyee mën na maa gañe. Ma coincé ndeyam rek di waaye kottu deewaale. Kottu lëfal ndeyam ba booy bi xoolal ba ma dindee kottu bi. Xoolal avant may dindi kottu bi. Xoolal ñëpp ñu tiim. Ba dindil yolomalal ma bañ. Benn menuisier moo ñëw ne day jëli si, ñëw dagg sama loxo pour kott bi mën a deñ. Ndax kott bu dëgër kenn mënu ko dindi. Bi menuisier bi ñëwee dem di jële ay si, mooy si yooyu ñuy daggee bant. Ma kottee nii, mu ñëw ne da koy day dagg, ma ne ko dafa nag bu ci dagg loxo jotee nag moom ma dindi kott bi. Man sama kott baaxul. Man bu may xuloog yow baa may xeex ak yow, fexeel sa loos nga koy def nii, def nii say loos, bu ma ko jekkoo ba kott la. Su ma la kottee gañe la. Kott moom Kottu moom ku ma mas a kottu am nga problème. Mame Ndiaye, maam, sama heure bi sax li ci des, heure baa ngi dem de. Man soo ko samay live waa une heure de temps des na 54 secondes laa defagum. Gars yi, tapote leen live bi, ngeen def ay good life, good life, good life. Bu ngeen bëggee ma dugal leen li des ci heure bi, ma dugal leen ñu partagé. Def leen good life, good life. Mame Ndiaye, li ma ko war a wax dafa bëri, dama sonn nag, sonn laa def, commencé wu ma sax. Maam, dañ koy yemale fii rek ba suba. Bu subaa ma gën la conseillé. Si yaayu Mame Ndiaye dañ koy yóbbu fële atte ko lundi la. Gars yi, ah, yëgu leen ko, ah, lundi la, maa leen koy yëgal. Lundi yaayu Mame Ndiaye dañ koy atte lundi. Lundi boobu Mame Ndiaye, fexeel mu fekk la Sénégal. Bu la fa fekkee ñu atte waale la yaag sa yaay. Yaa ngi dégg? Bu ma noppalikoo nii dinaa def beneen vidéo boo xamante ni ci yow Mame Ndiaye, fi ngay saagaa ndey dama ko dagg téye ko. Procureur mu ngi may seetaan te xam na li may wax dëgg la. Yow it dangaa saaga ndey comme ni sa yaay saagaa ndey. Sa yaay dafa réew nga réew, yaag sa yaay a gën a ubbi la fa ndeyam réew ci réseaux sociaux yi. Da ngeen ñëw ci réseaux sociaux yi di yàq réseaux sociaux yi, ah, di saaga sénégalais yi, di xas nit ñu baax ñi. Procureur kattal seen ndey ba ñuy xoole benn place. Aji Maas moom xam naa ni réunion yi ñoo baaxul ak puub yi muy puub, ah, ak day yi génn ci opération chirurgie yi, statistique yi, yooyu yoo tax mënu leen ko jàpp. Waaye bu fi waxatee benn baat rek jàpp leen ko. Waaw, fu mu yem nag neex seen jub jubal jubbanti. Jomaay dina ko lijjanti nag léegi. Léegi ku bëgg def demande mën nga def demande, ñu lijjanti ndeyu réew mi. Dugg leen ngeen yedd Mame Ndiaye Savon, ndax man damaa sonn ci wax ji. Bu fekkee nag da ngeen di dugg fii di ma jaay reewande, ma teppi seen lëfal ndey, dagg seen kooyu baay yi, coupé sama live, nekk samay innal ma naa ila tamimil masa yaa, wala ma woo sama ñaareel bi bu feccal ma cegin muy neex si xol di neex ba dee. Mais gars yi, Pape Diouf woyam bu bees bi, Pape Diouf moo mën a way. Billahi Pape Diouf a mën a way. Gis nga Pape Diouf, ah, barki Seydina Mouhamed, amul ku ko dàq way Sénégal. Mais problème bi mooy Pape Diouf am na talent, mën na woy, mais jabar ju fiir la am. Bébé Bass moo yàqal Pape Diouf benn instant, parce que sama xarit yi jigéen yi xamoon Pape Diouf yépp loolu lañ ma wax. Nee nañ ma Pape Diouf ñun dañ ko yàgg jàppale, yëkkati ay millions di ko def ci moom, mais Bébé Bass moo dof, bëggul ku wax Pape Diouf papa wala nga xam nga ñun dañuy wooyee papa, tonton, soko, papa soko, chocolat yooyu noonu. Boo yoree jabar ju fiir doo mën a liggéey sa art normal. Wally Seck nag li ko may sens, soxna Aydara fiirul. Soxna Aydara day bàyyi Wally Seck muy tambaambalu, taxawaalu, wëndeelu, dem fu ko neex, tourner clip ak ku ko neex. Waaye Pape Diouf, bu ngeen seetloo, Bébé Bass da koo fatt. Su Pape demee France, Bébé Bass jël avion topp ko. Te bu demee ci soirée Pape Diouf yi, bu gisee nit di may Pape Diouf xaalis rek, Bébé Bass day fiir. Dafa mel ni ku dof moom bébé. Bébé loolu baaxul. Waaye Bébé Bass, boo amee sa jëkkër mu doon artiste, da nga koy bàyyi jigéen ñi. Jigéen ñi, ah, da si am ñoo xam ne dañu bëgg sa jëkkër, bëgg ko jàppale, bëgg koo teral. Waaye ku ñëw nga dàq ko, ku ñëw nga fiire ko. Dañ lay bàyyi ak sa jëkkër. Buñ la bàyyi ak sa jëkkër, yow mënoo ko produire, mënoo ko tëggal Bercy, mënoo ko jàppale, mënoo ko yóbbu fenn. Kon danga ciy bàyyi xel nag. Sa jëkkër nopp na la, bëgg na la, yow la takk. Ñaata at jamonoy kokoriko ba léegi yaa ngi sëy ak Pape Diouf. Mais fan sam yi da ngay bàyyi téléphone Pape Diouf bi ngay xool ak di jéem a xam nga, bàyyi gelu Pape Diouf yi, bàyyi ko mu firi. Góor kenn du ko fiire. Góor mooma kenn du ko fiire. Da ngay man sa boor rek. Boo Pape ñëwee nga téye ko ci lal bi, téye ko ci ëtt bi, am loo def ak moom dox, mais di ko fiire nii, non, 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 da nga koy yàqal. Day tax du mën a am conscient tranquille. Su amul conscient tranquille, du mën a liggéey tranquille. Mais Pape Diouf li muy way gars yi dafa neex. Mbëggeel du te lay àndal ak lan li dalal sa xel bi duma ko fowee, li dalal sa xol duma ko fowee, mbëggeel du te lay àndal. Waxul du te de kénkili baa, déedéet. Maanaam dut quoi, dut maanaam soo bëggee nit, ah.
Maanaam tout le temps yow boo gisee, bu dee jigéen nga, nga gis benn góor, benn gel bu mool nii dendek sa far bi wala mu dendek sa jëkkër gi, da ngay dute naan ñoom ñaar ñu ngi génn wala génnuñu, ñoom ñaar génnuñu waaye seeni waxtaan bëri na, ñoom ñaar da koy estati, da koy lii. Dute boobu ngay dute noonu mooy li lay sonal. Xam nga lu may expliquer? Loolu la Pape Diouf du woy, mu ni dute lay àndal, mbëggeel dute lay àndal, liy dalal sa xel bi duma ko fowee, mbëggeel ni mu neexee, lu waral ñuy jooy ci mbëggeel. Ak maa mën a jooy ci mbëggeel nag, man damay jooy de. Jooy bi moom duma ko faram fàcce, mais man damay jooy de. Léegi sax xaw naa dëgër tuuti, waaye man yii man une deux ma bënn samay bët di jooy. Man dama gaaw a jooy ci mbëggeel de. Pape Diouf moom wax nga dëgg, mbëggeel moom jooyloo na ku ne. Man mii ni ma dëgëree fit ak man ni ma reewee te doon gaynde, mais jigéen rek moo ma mën a jooyloo. Barki Seydina Mohamed, damay jooy ba bërëgu te laan kaan bébé baal gaw am naa gel bu réew nag. Non, mbëggeel dafa neex, barki Seydina Mohamed. Sa yaay dalay mere, nga xëy jéggalu ko dem sa yoon. Sa baay mere la, nga xëy jéggalu ko dem sa yoon. Sa xarit mere la, boo ko muñee sax mu deñ. Sa àndandoo mere la, doo ko yëg. Waaye ki nga bëgg, oh, moo tax Pape Diouf, moo tax Pape dafa nobaate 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 nobaate. Lu may wax rek Bébé Bass lay jiital. Billaahi, woy wii Bébé Bass la ko woyal comme arva bi rek. Woyalul kenn, Bébé Bass lay woyal noonu. Ne ko mbëggeel dute lay àndal, su ma demee Allemagne bul may dute. Mbëggeel dute lay àndal, sama fan si jigéen yi bu leen woo téléphone di leen yamale, yow laa bëgg, ndax ànd bu yàgg bi dëgg la. Li dalal sa xel Bébé Bass duma ko foowee, maa la nopp. Bébé Bass ak bëgg Pape Diouf nag. Mais mbëggeel yooyu day yàqal artiste bi. Dee ko bàyyi nag muy nooyi. Léeg-léeg mu dem ànd ak ay moroomam. Pape Diouf pourquoi waru ànd ak Mia Guissé, lëngoog moom, sangoog moom ci piscine bi? Wally Seck day dugg ci ay sakusi di sangoog yeneen i jigéen. Loolu dara nekku ci, affaire art la, loolu art la. Billaahi, loolu c'est de l'art. Man mii léeg-léeg ma def tournage te ci xale yu mool yi, xam nga, def vidéo, comprendre ngeen zoose nii, mais teewul man ki ma bëgg laa bëgg. Ah, mbëggeel dafa neex nag. Non, waaye ak a metti, mbëggeel a gën a katt la fal ndeyam. Mbëggeel ni mu neexee, comme li Pape Diouf wax rek, mbëggeel ni mu neexee, lu tax ñuy jooy ci mbëggeel lu fal ndeyam. Man de li ma jooy ci mbëggeel ak toog ba mu yàgg rek fas sama kanam ne du ma wax, ki may waxal it na ñun këj na du wax, ñuy xoolante ñun ñaar. An sa yaay? Mu ngi si, yaa ngi si jàmm? Waaw, maa ngi si jàmm, alhamdulilah, alhamdulilah, merci, merci. Sa xol bi di dëgg ndeyam. Mbëggeel du yëfu nit, mbëggeel du yëfu nit. Boo bëggantewul mënoo xam liñ lay wax. Léeg-léeg nga jekki saar mbëggeel gi neex nii rek, nga jekki saar rek simila ak saar rek nga xuloo ki nga bëgg nag, ngeen jàkkaarloo di waxtaan nag. Kenn du bëgg njëkk a wax, ku nekk dina nelaw nga bu baax. Yeew naa léegi. Xanaa tey demoo marché? Ah, yaay togg? Waaw, maay togg. Li ma gën a bañ ci mbëggeel lool la, ku genre xuloo yooyu noonu quoi. Salut, salut, bu la daan wax bonjour bébé wala bonjour amore, dañ lay abrégel ñaari coucou wala CV muy ça va, ba pare def ci benn bébé wala bébé. Doo dégg moo chocolat moo ko xamee. Ah, liggéey da ngay doon wàcc, xëy nga wàcc nga, dootul neex. Ak a metti loolu.
Man moo tax manaa gis nga mbëggeel nii, bu ma séq ak nit nii di bëgganteeg moom, day foog dama ko ragal sax, parce que xuloo yooyu laay bañ. Man du ma lekk, du ma naan. Bëggeel la gën a katt ndeyam. Boo koy dund muy neex na, danga naan dootul jeex, dara dàq ko. Ba xoolal même li Ndongo Lo wax nii, gars yi bàyyi wuñ ci xele. Ndongo Lo nee na dara gënul neex lii, mbëggee la bëri doole. Dama toog sama xol bi ne përëg di saf lu ne. Te mbëggeel bu la dalee kat, soo yi ngay déglu ci jamono jooju mu lay neex, xoolal dootoo ko bëgg a déglu. Xuloo mbëggeel, Yàlla nañu ci Yàlla. Ku nekk Yàlla na la Yàlla jubóole ki nga nekkal. Def leen demande ngeen dugg, ngeen yedd Mame Ndiaye Savon, ñu cadré débat bi, ñu waxtaanee ko li des ci temps bi. Li may am temps bëriwul, demandé leen. Ah, kii sama jigéen la de. Penda bari, Penda bari cuus laay lay la lu xaama jël bari cuus, sama jeeg bu baax bi. Xanaa sa ko amoo connexion? Xanaa yow yéegal naa la de pourtant.
Waa kii kan la? Sama xarit bi Soko.
Waaw, maa ngi nii de. Dama doon waxtaan ci mbëggeel noonu foofu de laa teere.
Waa déggal foofu daal nga fa leetal.
Pape Diouf moo ma dugal ci yëpp. Pape Diouf moo woy mbëggeel bi. Mbëggeel dute lay àndal.
Waa déggal li.
Mbëggeel ni mu neexee, lu tax ñuy jooy ci mbëggeel? Jooyu mbëggeel ak a soof nag da ngay jooy rek.
Waaw, metti na daal.
Ñu ñëw ci débat bi bala may yàq débat bi. Mbëggeel dafa neex mais ak soof.
Soko bàyyi mooy bu ma ree. Ah, wala dafa leer.
Bilaay ñëwal ci actualité bi.
Ci loo nekk nag. Hmm?
Loo wax ci actualité bi? Mame Ndiaye Savon
Hmm.
demul taxawu Adji Mass, te Adji Mass moom la doon xeexal ba ñu jàpp ko.
Mhm.
Heure bii waroon na fekk maam bu nekkoon ba États-Unis sax, waroon na ko jaral mu xam ni kii ba muy xuloog moom, kii moo ko doon jàppale ba yoon teg ko loxo. Waaye jaal Mbuub moo mu doon xas démb ak barki démb, jaal Mbuub moo jug génnee xaalisam jëlal ko avocat. Te Maam Ndiaye la doon jaal Mbuub doon xulool, muy xas jaal Mbuub naan kaan dangaa ñëw ci piscine bi rek, piscine bi soppi bu la baxa.
Dëgg
Yooyu yëpp ah jaar na fi.
nekk giri.
Waaw, libération bi man kontaan naa ci ba man jox naa ko liberté provisoire.
Mhm.
Waaye yaayu Maam Ndiaye Savon dañ ko war a àtte miis.
Mhm.
Waaye miis moom kenn du ko baal. Moom taat yi opéré wu ko, opéré wul taat yi.
Soko ay Soko yaa sant
Kenn du ko baal miis, duñ la baal de. Maam Ndiaye tamit ah maam ci boppam maa ngi vidéo bu muy saaga ci xuloo bii passé.
Mm, mm, mm.
Après boobu laay dugal gën ko jaxaseeg policiers yi, bu ko defee policiers yi gën a mer ak procureur yi.
Bu def loolu seet ma ci.
Bu fa demee di ñaan njekk, ñu ne ko yow mii soo ko dugaloon na benn vidéo ngay saaga ndey.
Seet ma si, seet ma si.
Te procureur, ah procureur barki alxuraanu karim, man duma Seex Ahmed Cissé mi lay saaga ndey de di la wax lu ñaaw.
Ah. Mhm. Mhm.
Billahi wallahi, man soko ah man sama problème xam nga lan la, man du ma fen. Maam Ndiaye saaga na barki salaatul fatiha, nee na ku génn laayfal ko rek dina toj sa cottu ndey.
Mhm.
Yow procureur, nee na Maam Ndiaye dina toj sa cottu ndey, nee na dala saaga waale. Même man mii c'est la bokk sénégalais la. Dinaa dugal vidéo bi après. Xanaa xamoo yow procureur daf may topp. Procureur daf may topp de, fu ma dugg mu dugg fa. Bari Penda, wala amoo looy yeddee Maam Ndiaye, wala da ngay ragal mu plainte la? Yaa daw na ñoom pot plainte bi la ñuy bañ. Yow maam du la plainte parce que maam moom dafa ne ci problème instant bi. Moom mu ngi lu ko doy parce que bu ñëwee dañ koy teeru, téegal ndeyam, yóbbu ko 100 mètres.
Wala camp pénal kay am na fa place. Dañ koy jàpp de. Maam kay fu mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla moom, bu live te xuloo watul dootul jaay. Maam daanu na bu yàgg. Léegi kay waa Europe yi ñoo fi ne, lépp ñoo koy gérer léegi. Waaw, ku ñu saaga rek da ngay muñ. Ku fi def lu dul yoon ñu toj sa cottu ndey, su boobaa na nga muñ. Bu ñu kenn tontu, ku ñu tontu ñu tëj la. Ah, procureur, li nga def neex na de. Benn golo du nekk Sénégal di ba saaga day. Yal na la Yàlla fay. Dégg naa nag procureur day wër, day doxaan ci xale yi de. Procureur Ahmed Cissé, dégg naa mu koy wax de, nee na doxaankat bu mag nga te yaa dàq saaga ndey ñëpp nag. Ahmed Cissé de looloo la waxal, nee na yow da ngay saaga ndey te noonu nga bëggee jigéen. Procureur, dégg naa noonu nga bëggee jigéen. Gars yi wax nañ ko de, xale yu jigéen ñi nii am na ñoo fi jot a jël de. Soo moytul sénégalais yi nag nii nga leen def nii, da ngay jekki rek ñu kaala, ñu lay kaa de. Koccu new fi, mais sénégalais yi boo leen sonalee nii dañ lay kaa de. Xam nga dem bay kaa procureur nag moom am na lu ko gën. Faw nga dawal yërmande nag, waaye lu la Sonko wax nga def ko. Ahmed Cissé mu ngi lay tëkku de, te boo moytuwul daa yor say xuur. Ahmed Cissé bu demee ba di la aalu, di la wax yenn wax yi rek, am na fu mu taxaw fu dëgër ku téega Cheikh Ahmed.
Oui, ça va?
Moom ay waxam bëriwul de. Moom boo gisee muy wax noonu di la dut baaraam, gis nga boo nee piip ba mu génnee say kooy, xam nga picc bu lakk ci morom day bëgg picc bu lakk ci taat day bëgg morom. Moom ay kooyam nii la toll. Waaw, te gis naa ko mu lay attaqué. Boo demee am na lu mu la yoreel, na nga moytu nag, nga def très attention ci ni ngay jàppee Sénégalais yi di tëj ñii. Waaw, nga mel ni Buur Siin. Bébé Fina.
Oui, ça va?
Ça va bien.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, yow Jomaay ak Sonko li ñu wax nee na du Sénégal kese de, même fépp nee na fu waay man di nekk boo saaga dañ lay jëli, loolu la wax de. Seetaanoo ko?
Waaw, dégg naa ko, mais dama lay xamal ne man de Soko, képp kuy sama nit di sama fans, na sa xel dal, na sa xel dal.
Ah, loolu la wax de. Ah, loolu la wax de.
Déglu ma wax la, procureur ñi mu mën a jël si fii mooy ñi nga xamante ne amuñu ay këyit, ñi fi dëkkul, ñi nga xamante ni ay daw làqu lañ jaar ci gaal yi wala ñu jël avion ñëw fii te amaguñu këyit. Ñooñu moom mën nañ leen fi déjjati suba suba suba, mën nañ leen jàpp. Waaye man mi am samay document fii, réew mi bañuñu ko saaga. Loi Sénégal ñooy bañ ko saaga. Ñun suñu réew fii Espagne fii bañuñu ko saaga de, bañuñu loolu.
Ah, benn vidéo bi sax.
Fii da ngay gis ku taxaw fii, da ngay gis tubaab taxaw ne yaayam tu ma mama duul, da nga koy gis. Barki Yàlla. Da ngay nekk ak tubaab muy sa xarit, yaayam ñëw di wax ak moom, mu ne ko yaay ñafal sa ndey fële.
Bu bu Jomaay bi moom.
Tubaab yi garaawul, loolu garaawul, loolu fii du dara fii Europe la.
Bu Jomaay bi ak bu Sonko sànq laa koy doog a seetaan, ñaar yëpp seetaan naa ko tey.
Aha.
Mu ne ku nekkul Sénégal ak ñëpp a ci yam, ku taf jàmboor di ko saaga foo mën di nekk dañ lay jëli.
Yow sa digg la fal ndey finaa koo àndal digg la fal ndeyam.
Maam Ndiaye kañ la saaga ndey?
Dama ko lijjanti ci xuloo bi passé la saaga ndey ci xuloo bi.
Ah, non non, ci xulo bi saagawul de.
Ma ne yow da ngaa bëgg ma saaga procureur.
Non non. Non non, ci xulo bi saagawul maam saagawul.
Non non non, bu lu tax ma saaga procureur de.
Ah, procureur kenn da ko ñemee saaga.
Non non, man bu ma tooñee ma saaga dëgg la fal ndeyam de. Bu ma tooñee man, bu ma tooñee waaye yow bu ma to nga man nga def ko sa ah da ngaa bëgg ma saaga procureur. Yow procureur tooñu ma. Yow man yow non, yow da nga yow xanaa xamoo ki ngay waxal yow mu naan bul sa waroo woon wàcc. Ah d'accord, da ngeen maa bëgg a saraxe ma saaga procureur. Man procureur séq maa moom ay saaga, ndax procureur du taal live. Procureur mi nga xamante daa dem ba France loqoti ma jambal jaañ xëcc ko ne ko kaay. Est-ce que loolu dëgg la sax? Est-ce que dëgg la? Waa léegi waa Pastef yi da ngeen di manipuler yéen ado.
Yow defar nga sa duusi yaay bi Maam Njaay, yaay Maam Njaay mi ngay tooñ nii sa yaay juutu ñu photo ko.
Xaaral ma wan la, xaaral xaaral. Comme yow moom da nga bëgg buzz cette fois-ci moom dama lay bloquer directement rek, dootoo ma seetaan mu jeex. Comme yow da ngaa dof moom, duggal nga wax actualité nga naa ma defal nga sa duus yaay. Fii kan moo fi nekk? Yow sa yaay amul duus fii ci àddina. Ngay jaay wéru di nga ma nam de, dootoo ma seetaan. Mënoon nga dugg nga wax ci débat bi, defoo ko.
Lii may wax nii dañ la koy nettali. Dañ ko koy nettali. C'est l'histoire. Dañ la koy nettali. Après ay daggit lañ lay yónnee. Katt naa sa ndey nga wàcc. Pare naa ci yow. Ado. Dinaa taxaw man ay 4000 5000 Sénégalais di ma seetaan yow benn nit taxaw naan man ay waxi duus ak i tabax ak i waañ. Damay katt sa ndey avancé. Dangaa dof. Dangaa dof. Dootoo ko def de. Bu sa morom yëpp di seetaan soo ko noonu teg di reetaan yow xaw ma fooy ne. C'est que nag kafe ak meew bi may naan des fois am nañu bon nag. Gars yi bu leen science lii kafe ak meew dong lay naan. Def leen demande gars yi ma jël leen. Def leen demande. Bu ngeen deful demande ma fay sama live. Dama sonn ci wax ji, wax naa leen ko sànq ba léegi. Ñëw leen ngeen wax le ma. Ñëw leen ngeen wax le ma.
Allo.
Voilà, allo oui. Noo def?
Soko yaa torox ma ne yaa torox laa doomu biiral bi nga doon.
Yow yaa torox kattal sa ndey sa tuunu ndey yow sa data ndey yow moom yaa torox.
Yoo xamoo sa.
Yow mi sol sa yére canga yooyu nga sol ñëw toog naan yaa torox. Nit dina torox nekk biir Europe nii en tak sama ling line toog sama digguwaan nii micro onde bi tiim ma nii kafeeg meew yi tiim ma nii ah léeg-léeg ma jekki saar aw ma ween bu ma nàmp waaye léeg-léeg ma jël lii nàmp ko. Am ci ay soow nii. Yow ku torox dina mel ni man damay dëgg sa ndey de. Football sa lëfal ndey laay def léegi. Baa ma dugg ci sa biir data yaay fecc fa wantana mera. Hawira wantana mera. Ci sa biir data ndey laay dugg nag. Di fa def noonu de. Wantana mera gi fa laa koy fecc de. Damay wantana mera ci sa digg lëfal ndey boo génnul ci man. Man mi réew ba nga xamante ni yëwu yi sax nii laa koy naanee. Nga naan ma dangaa torox. Te fii ma toog nii xoolal xaar ma la. Yow dangaa wéru di de. Yow wéeroo de. Yow wéeroo ah. Yow tu n'es pas normal. Te fi ma toog nii sama cuisine tu vois ay bouton laay bës de. Man ay bouton laay bës yoruma briquet yoruma allumette. Damay dëgg sa ndey de. Ku torox dina mel nii. Ku torox dina mel nii. Ku torox dina leer nii ma leeree nii. Damay dëgg sa ndey ah. Damay katt sa ndey laa wax ah. Man mi nga xam samay sirib sax ci kii bi laa koy fóotee ci machine à laver bi. Boo ma waxatee da nga torox ma teppi sa lëfal ndey ah. Waaye yow Sénégal ñoo gaaw ci kii dafa torox. Yow nit ku torox koo xamante ni yow sa silib boo ko summee ci machine à laver bi nga koy dugal. Yow samay bool sax man duma raxas bool damay ñëw katt ndeyam ci machine la ba baxi jaas baa gi fii. Machine à laver bi. Machine bi fóot samay silib bokkul ak bi fóot samay kaas. Kaas yi may naanee kaasu café. Yi may naanee café nii. Maa ngi koy jël di ko dugal ci sama machine bii. Ah? Du ma raxas bool. Du ma fóot. Ah? Damay dëgg sa ndey ah. Yéen yéen a torox yéen ñi nekk dëkku Jomaay Fay kay. Yéen a torox ba dëgg ndeyam. Yéen kenn da leen gën a torox. Yéen ngeen nekk Sénégal kat ndeyam torox ba dëgg lëfal dikkub datam dukkub datam dikkub dëjëw dikkub dikkub. Waaye toog naan man soxo yaa torox man mi nekk diggu Barcelone. Yéen a dof. Yéen a dof. Yow torox torox dina mel nii xool ni ma mel yow. Et damay ubbi sa lëfal et damay jongal sa bayan baa ma bulli sa kooyu baay comme jonguwul. Damay dëgg sa ndey damay dëgg sa ndey procureur du ci man tuunu ndeyam. Damay dëgg sa ndey te procureur du ma jëli. Man moom damay dëgg sa ndey te kenn du ma jëli. Voilà. Yasmine.
Allo Choco.
Allo oui.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Yéen ñoom kay ñoo torox baby girl. Ñoom ñii ñoo torox. Maa ngi si jàmm.
Choco, man dama bëggoon nga publicité ma sama produit. Damay jaay ay produit yu baax
Yan produit ngay jaay yow?
yoo xam ne day maye karaw ak ay leel.
Doy na, doy na, doy na, doy na, doy na. Boo bëggee publicité du fii ngay jaar. Da ngay jéem a am numéro.
Waaw Choco, sama xarit nga de, da ngaa baax.
Non, non, waxuma loolu. Da ngay am sama numéro. Nga ne ma lii laay jaay mën na lii nga may fay ma defal.
Waaw. Waaw, dama waaw loolu amul problème. Léegi jox ma sa numéro, bu ko defee nga publicité ma.
Nan laa la koy joxee fii? Yónnee ma message kay man naa ko jël.
Léegi ma jël la PV.
Waa léegi laalal tuuti sax ci publicité bi, yow da ngaa baax, laal ci tuuti sax ndax ma booster bu baax a baax.
Ah, yow laalal tuuti yow. Yow laalal tuuti yow.
Ah.
Taalal sa vidéo.
Eh Soko nag, man sama vidéo moom mënuma koo taal, wax fa dëgg Yàlla.
Waa Déjà yow li nga bëgg, yow bëggoo li ma bëgg, man duma bëgg li nga bëgg.
Mais man xam nga man sa rakk rek laa di liggéey. Yow yaa ngi Espagne, ñun ñu ngi Sénégal gi.
Boo nekkee sama rakk lu sama yoon, dañoo bokk ndey wala dañoo bokk baay?
Xam nga ñun Sénégal ñun dañoo sonn. Xam nga ñun Sénégal dañoo sonn.
Bokkuñu ndey, bokkuñu baay, réew mi tollul foofu de. Na ku nekk toppatoo sa bopp.
Xam nga ñun Sénégal dañoo sonn. Xam nga Sénégal ñun dañoo sonn. Yow yaa ñuy dimbali rek publicité ñu.
Sama yoon nekku ci. Yàlla na ngeen dem ba du ngeen am lu ngeen lekk, ngeen rombante di xëccante di màttante ndax ñam bu ngeen dugal seen biir. Sama yoon newu ci.
Soko tey nga see jàpp rek.
Yéen a choisir seen président de. Man dama tayal ci moom. Démb ba léegi ñu ngi ma yónnee ay vidéo am, seen naa ko muy làkk anglais nag.
Waaw.
Wala jeen sa fa da fay
Non Soko, suñ président bi moom baax rek la def. Suñ président bi moom baax rek la def.
when honra man na ma ba zen what the hell zen ma ni wax kii lu muy wax ni.
Anglais yu neex la làkk, anglais yu neex. Non Soko, suñu président bi moom anglais yu neex rek la làkk nag, wax fa dëgg Yàlla nag. Ah.
Ah, yow kii olof sax bu koy wax du neex.
Non, neex na ba bëgg a dee franchement.
Ma ni kii yow doo déglu nag.
Waaw, d'accord.
Yow kii olof sax mënu ko wax mu neex, kii di séeréer saafeen.
Non, non. Non, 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 vraiment, vraiment mag ay patriote lan.
Waa yow dooy déglu waale yow, xanaa yow patriote nga.
Patriote la, bien sûr.
Publicité la wuma la. Kattal sa nday waaj, kattal sa nday ci biti, dëkkal sa nday ci biti nga naan wàccu ma.
Wàcc ma, man mënuma wax.
Yow yaay jël ndogol bi, ndogol bi ci man lay jóge di sama loxo yii, sama TikTok bii. Kattal sa nday, soxlawu ma sa publicité. Dëggal sa nday ci biti. Boo doon jabar sax nii laa lay def, fase la, wàcc la, nga katt sa nday ba tallal. Man Sénégal li ñuy dund nii, métti gi ñuy dund, dama leen ko yéene. Yàlla na ngeen gën a xiif, Yàlla na ngeen gën a mar, Yàlla na ngeen dem ba kenn du am lu mu lekk. Yàlla na ñu dem ba Sénégal du ñu am lu ñu lekk, ba waa États-Unis ñëw fa defal ñu ay kees noonu. Xoolal, buñ ñëwee ba Touba ñu tëmbal benn, buñ ñëwee ba Njaaréem ñu tëmbal benn, buñ ñëwee ba Dakar ñu tëmbal fa benn nourriture. Yàlla na ñu dem ba tubaab yi duñu yéeg ci kaw hélico yi, duñu sànni ay ñam, yéen ngeen koy lekk yéen. Barke fa la ñu jëm nag. Xam nga maa ko waxoon, fa ngeen jëm de. Lii raam nii ci ñag bi la jëm. Jeunes yépp a ngi toog. Xoola man suñu demee ba Sénégal, artistes yi léegi toog di jaay kew. Xoola Papisu kew. Buñ demee yow ba maanaam ñaari ponkal toog di jaay cuuraay gongo, ay cuuraay gongo jee ma ni jeeg moo moom jaay cuuraay. Gis naa ñaari woykat ndaanaan yu mag ñu toog di jaay cuuraay gongo. Ku la naxa kattandeyam, maa leen ko yéene, maa leen ko yéene de. Gis naa patriote bu toog di jaay lingom. Keroog maa fa dem jënd njëgu 10 000 francs mayee ko foofu. Laaj leen ko, laaj leen ko. Dama ko yërëm moo tax ma def loolu. Naruma ko woon sax, yéenewuma ko ko. Mooy booy boobu, booy patriote boobu noonu. Man maa dugg ci laay fam fekk ko muy jaay lingom, te fii la nekkoon di saaga Macky Sall. Tur bi laa jàppul. Mooy booy boobu noonu, grand soko la may wooyee, daf ma jox cër, moo tax ma xaw ko rus. Naroon naa ko defal vidéo sax, mais dama ko mujj Alassane, dama ko mujj baal. Ñu ko yërëm. Lingom lay jaay, lingom ak ay serviette lañ ko ràngal keroog. Serviette ma jënd ci ñeenti serviette mayee ko. Booy yi dañoo xiif, booy yi dañoo mar, booy yi lenn rek moo leen dese, téye seen yaram dagg nii lekk. Lu ci waay góobe na ko gar. Du yéen a séddoo falfaañe réew mi, ah, jaxase fii, yàq fii, saaga ñi. Yéen gis nga, yéen gis nga, yéen man wax ci yéen sax man duma am courage. Yéen daal yéen a ngi noonu rek, yéen daal yéen a ngi noonu rek. Yéen ba pare, non non non, yéen daal Yàlla leen Yàlla, yéen daal ma jënd ci ñeenti serviette yéen patriote yi.
Allo Sako.
Ay gënoon na fee metti, amoon na ay temps boo waxee ci Sonko àddina yow doo ma bàyyi ma àggali.
Soko. Salaamaaleykum Soko.
Ah sa waay, wala léegi yow wax ak yow par force la.
Waaw. Waaw, waxal waaw.
Non, maa ngi wax ngay insister.
Non, waxal waxal.
Non, waxuma loolu, yow yaa ngi ma gis, man maa ngi wax.
Non, man dama laa bëgg rek, waxal.
Non, soo ma bëggee nga tey nit da ngay am su savoir vivre.
Waaw.
Mais nit nu muy waxee nga ñëw di wax ak moom ci kaw wax ji, da nga bëgg yow man arrêté li may wax ñëw di wax ak yow. Bul ma ko defati.
D'accord.
Yëfi ñàkk fayda yooyu bëgguma ko de. Barke Seydina Mohamed, bëgguma yëfi baadoo la yii.
D'accord, waaw.
Yii yëf ju koy baadoo la nga yor.
Baax na, baax. Baal ma, baal ma.
Léegi man lan laa doon wax?
Baal ma. Baal ma.
Maa ngi nii, fàtte naa fi ma nekkoon.
Li nga doon wax, xaaral ma wax la fi nga yemoon.
Fàttali ma li ma doon wax.
Fi nga yemoon dang ne danga ne
Allo.
yow danga ne yow foofu nga nekk ci Espagne neexul.
Dama ni.
Mais ma déglu ma wax la li nga doon wax. Danga ne yow danga ne yow ci gaal yi nga jaar ñëw foofu Espagne.
Gaal yi laay jël ŋaayi sa tata nday dugal ko ci. Kattal sa nday wàcc fii.
Yow loolu nga wax wala waxoo lool?
Kattal sa nday ci biti. Doomu xaram. Perturbation. Gis nga sénégalais moo muusul. Nit buy wax da nga koy déglu. Su paree nga wax ak moom. Sénégal laa gis ngay woyu téléphone nii, nit ñëw di wax ak yow.
Allo.
Yëfi katta ndeyam yooyu, man su ma daan dem vacances damay sonn quoi. Sénégalais yi dañ lay fekk yow nga toog nii ci bunt xolal au bord de la plage ñu romb la. Eh Choco, yaa ngi toog ah, yaa ngi toog te gis nañ ma ma toog ah, gis nañ ma ma toog nii ci baa bi. Dañ la ñëw fekk la fi nga toog na yaa ngi toog ah, yaa ngi toog. Fekk yow ñoom gis nañ ne yaa ngi toog. Ni day ñëw dugg ci fekk la ci biir salon bi, yow xoolal nga tëdd jaaxaan ci fauteuil bi, mu ñu ne yaa ngi tëdd ah, yaa ngi tëdd ah. Lii moo tax da ngeen tardé, da ngeen tardé ba pare mën a nuyoo salaamaaleykum ngeen jëmale suba. Sénégalais moo lay nuyu du lu mu duul ci yow. Naka salaamaaleykum, maaleykum salaam, alhamdulilah, baari kàll, naka njaboot gi, naka jur gi, naka sa lay, naka sa jëkkër ji, sa jëkkër mu ngi woote, sa doom yi baa wér nañu, baa woppuñu, baa feebaruñu, nag yi baa naan si nañ. Ku ma ko nuyu ma teppi sa lëfal ndey, man dama am jot boobu. Bonjour, comment ça va, jeex na. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Mais di la nuyu naan lan baa yaa ngi liggéey, naka Europe foofu, baa am nga këyit, baa di nga mën a dellu si, kañ ngay ñibbi si, ku ma ko laaj ma teppi sa lëfal ndey. Yaayu Bamba, ñu ngi ziar de. Yaayu Bamba, noo def? Alhamdulilah. Loo wax yow yaayu Bamba? Yaayu Bamba.
Oui.
Mais yaayu Bamba, lan mooy sa problème?
Ndaw bàyyi sa saaga yi.
Yow samay saaga lu ci sa yoon? Saagawu ma la. Toi aussi. Léegi lan nga bëgg yow? Ah, yaayu Bamba, mais yëfi non, mais vraiment am na ñoo xam ne dañoo compliqué. Moom laay seet nii wala dafa dindiwaat demande bi. Mooy kiiwu Karim Wade bi, nu mu tuddee sax, jees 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 laay seet nii. Jees demande dañoo bëri. Jees, gisatuma la de. Jees, gisatuma la. Demande yi dañoo bëri, manuma la gis nii. Billaay maa ngi lay seetaan nii, beneen yoon maa ngi lay seetaan nii, gisuma la. Je t'ai pas vu, gisuma la quoi boy, je t'ai pas vu, gisuma la. Gisuma la quoi. Modérateur bi, bu ngeen gisee jees dugal leen ko. Jees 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 quoi, jees jees. Allo.
Allo waaw.
Waaw, noo def?
Ça va tonton Soko?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla. Sophia.
Oui.
Luy sa problème yow?
Ah.
Ah Sophia.
Sofia, yaa ngi may dégg? Mais Sofia, luy sa problème nii ngay ree rek? Sofia, bébé Sophie, Sophie, mais Sofia, yow ku tawi sa coppartu nday nga bëgg xanaa? Sophie, Sophie, da nga bëgg ma tawi sa lëfal nday li, tawi ko ba mu taweeku. Waaye sa data nday koo bokkal data ndayam. Waaye Sophie, sa data nday yow ak fu ngay yeewoo seen waa kër, seen data nday ki lay jaay mburu data ndayam, seen tuunu nday. Sophie, man maa ko def sax. Bu ma xamoon ni Sofia nga tudd sax, du ma katt sa diggu lëfal nday dina yéegal sama direct bi. Xanaa xamoo man sama ex bi njëkkoon yàq sama xol bi Sofia la tuddoon, gën a katt ndeyam. Ah, ma ne ko maa ngi dem Europe, bu ma liggéeyee ñëw takk la teral la. Ma dem mu katt la fal ndeyam biir ba ci noppay. Su ma xamoon ni Sophie nga tudd, du ma kat sa ndey jël la. Yaayam di ma nax, baayam di ma nax, lu ma liggéey jox leen. Demoon naa bay joxe dépasse seen kër. Ku tudd Sofia sax bu fi ñëwatee naa teppi lëfal ndeyam. Kaani Rose, ñëwal.
Soko, maa ngi ziar.
Dooy dolli ziar.
Naka nga def?
Maa ngi fi, ça va bien.
Ça va bien. Procureur bu ñàpp ndeyam bi dalaa bëgg a waxal.
Ban procureur? Gis nga nag yow sa way du am daaneel de. Donc moo la saaga nday de, moo la saaga nday.
Procureur Sénégal xanaa.
Maamam direct baa waaye tàgguwuma.
Mag yow. Mag yow. Mais saaga
Léegi taalal sa vidéo ñu jàkkaarloo nga saaga procureur.
Non, man maa ngi Sénégal, moo tax gisoo allo sapeur damay fat bakkan.
Yow xanaa xamoo procureur mën na laa localiser.
Na ñëpp ndeyam fële. Nee ko mu bàyyi ñu muy tëj.
Xaara, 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 bul saagawaat procureur. Dafa nag, dafa nag yow lu la metti?
Nee ko mu génn TikTok bi.
Non, waxuma non.
Mu bàyyi sañu influenceurs yi. Loolu moom metti.
Waa xaara, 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 bul saaga procureur ci sama kanam gi nii, comprendre?
Ok.
Waaw, xaara. Foo compte nga yore nii?
Foo compte la. Ñëwal procureur mu génn ndey TikTok bi laa wax.
Ah, xaara, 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 ma organiser la, xaara, xaara, ma organiser la chaîne bi. Léegi yow yaay saaga procureur, man sama yoon newu ci.
Waaw, génneel sa kanam.
Saagal procureur. Non, lu tax may wane sama kanam man?
Génne wala.
Procureur naan soxoo nga fa woon.
Maag yow ñooy saaga.
Eh, déet, déet, man Maam Ndiaye laay saaga ndey, saagaw ma procureur.
Non, man procureur laa bëgg mu bàyyi yaay Maam Njaay ak influenceur yi muy tëj.
Yaa ma gis may xuloog procureur. Procureur moo leen jàpp, man sama yoon da cee ne.
Kaa ñu saaga ko.
Déet, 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 yow kay saagal rek say saaga ndey, na nga ko assumer nag.
Kaa ñu ñëpp ndey procureur bi.
Assumer, assumer rek yow. Bul ma woowaay. Saagal ta bàyyi sama tur bi ngay tudd. Bul ma woo.
Soko, kaa ñu katt ndey procureur bi.
Bul wax sama tur ci saaga bi. Xoolal, gis nga yow damay ubbi sa lëfal nday yow de. Dama la ko ñaan. Saagal li ngay saaga.
Soko, nga ne lanul procureur bi data yaay procureur ngay wax nii.
Non, waxum yaa yow yaa ko wax. Yow saagal li ngay saaga ta ba ma.
Soko, koy saaga procureur.
Bul ma ci mentionné. Sama tur bi laa dul bëgg nga koy tudd.
Soko, bàyyi procureur bi ngay saaga.
Comprendre ma ni yow saagal say saaga ta ba ma ci.
Soko, procureur maa Soko nee nañ sa lëfal ndey.
Bul ma kat ndeyam woo, bul ma woo. Booy, booy, bul ma woo. Bul ma woo.
Waaw, ok.
Boo may woo, woo ma léegi.
Procureur.
Boo tàmbalee say saaga, bul wax di ma ci dugal.
Ok.
Saagal li ngay saaga.
Procureur, maak Soko nee nañ sa lëfal ndey, bàyyi ñu ngay.
Yow sa lëfal nday yow, sa tuunu nday yow. Gis nga nag, bëgguma lii de. Saagal li ngay saaga. Bul ma ci woo sama tur bi.
Ok.
Jëlal say responsabilité.
Procureur.
Du yaay saaga procureur, ma tourné caméra bi nii teg ci photo Maam Ndiaye Savon. Lan moo tax ma dawal sama kanam?
Mais sa life la.
Man bëgguma tooñ.
Ku saaga ak life am ñoom ñëpp dinañ ñëpp ndem si jël bi.
Non, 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 xoolal, man bëgguma tooñ. Gis nga procureur bu ma tooñoon ma defante ko ak moom. Yow la tooñ.
Sañoo kaa saaga, nañ ko saaga maak yow.
Yow mi ko sañ saagal. Saagal say saaga rek.
Procureur, maa Soko nee nañ ne nga libéré influenceur TikTok bi, da ngay génn TikTok bi.
Da ngay duul de, waxuma ko. Kattu ma ndeyam wax loolu. Dama ne yow ba
Maak yow ñoo katt ndem wax loolu si suuf, yaa ma fi yéegal.
ah.
Mhm.
Kon yow da nga foog ni daal yor nga sa faux compte, bu la neexee nga saaga procureur. Yow xamoo àdduna.
Yow daal yaa ne ñu saaga ko.
Yow xanaa xamuloo procureur bu woote woon cybercriminalité mën nañ la localiser yow.
Ne ko mu ñëpp ndeyam fële.
Ah, yaa ko wax de, jëlal say matukaay, sama yoon newu ci.
Ne ko na doxaan ndeyam. Maay biir Sénégal toog de munul si moom dara.
Waaw, allo, maa ngi live nii, damay live. Mais live bi jeexagul, maa ngi live nii ba léegi. Waaw, d'accord. Allo.
Hello.
Da nga saaga li ngay saaga ba pare wala?
Ma ne maag yow ñooy saaga procureur bi ñëw affiché sa ndey
Non, non, yow yaay saaga. Gis nga, xoolal, gis nga yow ku ubbi sa lëppal nday nga ne yow xamoo teraanga, dama lay wàccee de.
ñu saaga ndeyam ñu génn ndey TikTok.
Yow yaay saaga procureur.
Ok, procureur kon sa lëfal ndey bàyyi gaay.
Man saagawuma procureur, yow yaa am yéeney saaga procureur, saaga ka say saaga ta ba ma.
Ok. Procureur man Choco moo may yéegal fii pour ma saaga sa ndey.
Man damaa ragal dara, man bu may saaga nit ke damay jël sama responsabilité bopp. Nga ni
Bàyyil gaay.
yow kii di saw fii nag, Black boy, yow damay saw ci sa lëfal nday de ba mu wala ngaan kat sa nday wàcc. Kii doomu xaram la waay, fii lay sawee. Fii nga naane woon ndox mi yow, ma ni fii nga naane woon ndox mi, boo fi ñëwatee di saw rek dinañ saw ci sa data yaay bi ba mu tooy, doomu xaj. Fii nga ko naanee ba di ko fi sawee.
Procureur bi tamit kattul ndem jàngee fii lu muy def ci TikTok bi jàngeewu ko fii nekk mu katt ndem génn réseau yi.
Café laay naan nii. Yow saagal li ngay saaga global ba loo ciy def par détail nii ah.
Procureur mooy Choco nee nañ sa lëfal ndey ku la tudd lëfal ndeyam sa baay data yaayam.
Yow sa lëfal nday, yow sa data nday, koo bokkal data ndayam, seen waa koñ seen data nday, sa lëfal nday. Procureur moo la gën kattal sa nday wàcc live bi, kat sa nday wàcc yow dafa yaa bu kat sa nday nga kattal sa nday fële.
Procureur ngay saaga nii. Choco procureur ngay saaga. Procureur Choco nee na.
Bu la procureur jàppee tepp sa lëfal nday, doomu xaj. Man li ma yàgg àll rek doyul, nga bëgg ma gën a guddeel. Man maa ngi xool nu may négocier ak procureur, ngay katt sa ndey di gën a aggraver sama cas. Boo fi dukkatee di wax ci procureur rek ma tepp sa lëfal ndey. Procureur day liggéey, procureur day liggéey liggéeyam. Ku nekk sa liggéey ci nga mën a liggéey li ngay def. Ah, ku nekk sa liggéey nga am. Procureur li mooy liggéeyam, jàpp nit ñi tëj leen kay, loolu lañ ko fa tegee te mu ngi koy def. Lan moo ci sa dëjjaw nday ba nga koy saaga? Xanaa xamoo yow mën nañ laa localiser. Barki alxuraanu karim, man su ma yoree sa compte normal mën naa la génneel faux compte yi nga yore yépp, mën naa la ko wan. Déggoo ma de, faux compte nekkul loo xamante ne dafa compliqué découvrir. Mo yow tamit faux compte rek ak a neex a xàmmee. Barki salaatul fatiha. Et procureur pour mu jàppala du dara ci moom. Saaga yi nga ko saaga yëpp dégg na ko, dina teppi sa lëfal ndey nag. Bu la woowee devant le juge, da ngay xëy rek procureur ñëw ba sa kër jàppala. Parce que xoolal cybercriminalité, loolu mooy seen liggéey. Ni ñuy def ba jàpp kocc, xam nga ni yow jàppala du garaaw, jàppala moom dafa yomb, dina la jàpp de. Allo la Gabonaise.
Waaw, coucou Choco.
Comment vas-tu, ça va?
Ça va, je vais bien. Non, femme bi imbécile la, kii dalaa bëgg a saraxe Choco.
Kii dafa dëgg ndeyam, doomaraam la.
Damaa ree ba saw.
Mu ne man ak Soko lu mu wax rek boole ma ci. Loolu daf may énervé quoi. Pourquoi mu ma ciy boole? Waru saaga sax ay saaga mu jël si fulla bi ak personnalité bi.
Mais Choco, tu es plus intelligent, hein? Tu es plus intelligent que elle. Yaa ngi naan ko génn ma ci say saaga.
Na ma ci génn. Ah, yow tamit procureur bi nga xamante ne boo saagee jàmbur mu jëli la, yow boo ko saagaa day xalaatee loolooy da ngaa bëgg dem perpétuat.
Choco, yaa ngi doog a live lu neex.
Kii perpétuat la ma yéene. Kii dëmm la, kii ma doomu xaj daal. Soko mi daal dof la, comme maa ngi doon noonu daal, ñoom dof lañ ma jàppee quoi.
Dofoo de. Ndekte dofoo.
Yow xanaa xamoo ñu bëri dañuy ñëw ak seen faux compte. Ah, man am na sama yenn ex yoo xamante ne ah, barki salaatul fatiha dañ may commentaire, Di ma seetaan, di ma tapotel, même des fois sax dañ may baatare de.
Aha.
Barke Seydina Mohamed. Te man damay xam carrément bii diw moo ko yor, bii diwoo ko yor, dama koy xam.
Non, femme bi doomaraam la. Femme bi imbécile la, Choco.
Billaahi.
Kii dalaa nar a dugal de.
Ay ree damay jàpp sax. Dañ may tapotel nag.
Kii daf laa bëggoon a dugal. Xale bu jigéen bi mooy imbécile.
Ku mu tay de daf ma bëgg a tay de. Man de kenn du ma tay de.
Bu ko nangu, bu ko mës a nangu.
Mu ko nangu de. Katt ndeyam fële. Wàccee naa ko sax.
Mais à part ça, macha allah, Soko, yow dañ lay suivre parce que c'est
Bëggul jàmm, bëggul salaam. Mu ngi nii di ma demandé, du ma la fi yéegal de. Comme yow daal nee nga su ko yàgg def te kenn mas ko jàpp.
ki bloqué ko.
Baa du ma jambal jaaj mi ñuy def Interpol, nga foog ni mën nañ maa Interpol. Man mënuñu maa Interpol de.
Ma
Ma jambal jaaj amul këyit.
oui, c'est vrai.
Amul këyit de. Waaw, man nag samay doom fi lañ juddoo. Xanaa nag doo jël bàyyi di ko yóbbu Afrique, bàyyi fi ay doomam. Ah, loolu ku koy def?
Choco, est-ce que xam nga ne xale bu jigéen bi dañ ko jàpp? Moom elle n'a rien compris. Faux contact lépp lañ ci yemale, yëpp la ñuy détecté.
Mën nañ ko jàpp. Eh, kaay ma dee la, ma chérie. Billahi wallahi wa tallahi, xoolal waa brigade de recherche bu leen ñoree, barki salaatul fatiha mën nañ ko jàpp.
Ma wax la dara, Choco, xam nga yaa ngi naan brigade de recherche.
Waaw. Ah.
Section recherche SR ñooy jàpp, ñooy koy jàpp. Du brigade de section recherche dafa am, brigade am. Section recherche boo nekk ba kirikoro nga dugg ci pax dañ lay génne.
Yow xanaa xamoo fii nii, ah, TikTok bi daa bëri ay dëmm.
La fille la comprendre.
Am na benn jigéen bu ma fi doon jàppale, jeeg. Benn jeeg bu ma fi doon jàppale fii bis. Jeeg bi daal xam nga lu ma def? Mu ñëw yónnee ma ay kooyu jëkkëram. Ma ne ko sa kooyu jëkkër yi bu ko jox Adamo, Adamo la koy dugal. Comme Yàlla dogal na ci man nga dal, man dinaa la jàppale ba sa ex jëkkër fay la sa xaalis te doo dugal ay kooyam. Ndaw si daal ñuy waxtaan fii ci live bi, ma koy saagal ex jëkkër ji ba live bi neex rek. Rek waaye rek ndaw si dugal fi ay kooyu jëkkëram. Rek ma teg ci lëfal ndeyam. Am na ñu ko fekkee. Am na ñu ko fekkee parce que ay 4500 personnes yooyu. Xoolal, man ni ko yow nag tey laa lay baax. Génn naa ci yow, tey lay dëgg sa ndey. Yow yaa fi dugal sa kooyu jëkkër. Ma saaga ndeyam ba mu tooy, mu mere ma. Mu dem sa prise ba nag.
Waaw, daf laa bëggoon saraxe.
Xoolal Rose daf ma bëggoon sarxe. Yow Rose, ci laa jaare xaritoog moom ba léegi. Maanaam jibi koy Jibi Njaay lañ dugal.
Ndeysaan.
Jibi Njaay magam mu ngi France, mooy Rose. Jigéen ju am jom la. Ñu dugal ay kooyu rakkam yi. Ba pare ndaw si jël kooyu jëkkër yi, ku ne mu yónnee la ko ci famille bi. Live bi ñu ko fekkee bëri na, daaw la loolu, daaw la woon. Xoolal si laa jaare xaritoog Rose. Rose boo demee mu may déglu sax nii di ma suivre. Rose, xoolal Rose, mën nga dugg nga seede li may wax nii. Rose moom su may live da koy fekkee tout le temps. Xoolal jabar ji nekk dof. Rose moo ko plainte, tëjlu ko. Rose te Rose xoolal demul sax Sénégal, France la tollu, tëjlu ko. Xoolal ba mu demee ca procureur ba mu naan kaan procureur Soko no stress moo ne ma dugal ko. Procureur bi ne ko yow Soko bu la waxee jël sa loxo bi dugal ko ci taal bi di nga ko dugal. Ñun suñu yoon nekkul ci Soko de. Yow yaa dugal say koy jëkkër te vidéo
Mhm.
Choco.
yaa ngi nii. Ñu teg vidéo yi.
Mhm.
Xoolal ndaw si xam lu mu bëgg, ñu topp ma man ci yoon.
Mhm. Doomaram lañu.
Procureur bi ne ko gisuñu benn yoon bu la Soko nee dugalal say kooyu jëkkër. Yow bu la Soko waxee dugalal say kooyu jëkkër da nga kaa war a dugal.
Mhm.
Ñàkk sutura. Keroog kay lañu téegal ndeyam tëj ko ci kaso bi.
Dañoo ñàkk jom de. Wante femme bi de bu yeboo nga bloqué ko, femme bii daf laa nar a saraxe.
Choco. Choco.
Waaw. Ah,
Choco moom, est-ce que xam nga ni capturé na live, capturé naa live bi te man yónnee naa ko. Est-ce que xam nga ni yow mi boo yeboo?
est-ce que Ousmane Sonko capturé wu ko ba jox ko procureur sax?
Choco, déglu ma. Choco, sama xarit nga waaye saraxe naa la de. Yow de ndax sa live bi la dugg di saaga procureur, yow tamit nga ànd ci saaga yi.
Yow sa combat du loolu, yow sa combat meer wogg la, meer wogg.
Dégg na. Eh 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 eh, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Yow dinañ la def Interpol de.
Waaw.
Sama xaritoog yow dañ nax parce que procureur bi day tere saaga, di tere ku organiser live fu saaga. Te nag sama xarit bi, wax dëgg Yàlla, Malick Diop, xam naa fa nga nekk ca Espagne. Te bis ci ma ko yónnee bu ñuy Interpol, jàppal ne maa la saraxe, sama yoon nekku ci.
Aha.
Parce que yaa organiser sa live, xale bu jigéen bi dugg di saaga, nga àndandoog moom, nga àndandoog moom.
Ah. May naa la loolu.
Maa dégg yow mii saaga nga procureur bi.
Ah.
Dangaa sa yow dégg naa sa saaga yi nga saaga. Yow ànd nga ci saaga yi, comme nag ànd nga ci saaga yi. Bis buñ la mandat dara, sama yoon nekku ci, sama xarit bi man daal saraxe naa la.
Yow xam naa li ngay testé, da ngay xool ba xam man dinaa la saaga wala duma la saaga. Nee naa la man duma saaga sama nit.
Déedéet, déedéet, Soko. Sa xale bu jigéen bi yaa ko invité ci sa live.
Non, yow sama nit nga. Non, non, yow sama nit nga. Man maanaam boo gisee ñi may saaga nii, ñii xaw ma leen ci Adama, xaw ma leen ci Awa.
Ngeen ànd di saagante.
Te yow sama nitu bopp nga.
Déedéet Soko. Déedéet, déedéet, yow dangaa ànd ci saaga yi, dangaa ànd ci saaga yi.
Choco saagawul de. Choco saagawul femme bi de.
Non, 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 non.
Non, yow doo
Soko, man dagg
Non, non, saagawul,
bàyyi kii.
naa sa live bi.
saagul procureur.
Xoolal wuy ma fii.
Soko, dagg naa sa live bi léegi nii laa ko dagg.
Saagawul femme bee doon
Waa
Te ni ma
saaga.
jëlal lépp moom.
yuuxoo ni ma yuuxoo yaayi Maam Ndiaye Savon ba procureur bi autosaisir, yow xam nga ma te xam naa la. Sama yoon nekku ci nag Malick Diop. Man dama lay teel a wax ni la carrément capturé naa ko te yónnee naa ko. Saaga yi ci nga bokk.
Du maa koy def. Dof bu ñëw ma xaritoog moom.
Waaw.
Dof bu ñëw rek.
Sama yoon nekku ci parce que maa ngi toog di la déglu, maa ngi toog di la déglu.
Ma taf ci sama bopp.
Yow war ngaa def sa live organisé ñuy saaga procureur bi, may wax nga naan ko teppil, yow nga naan ko teppil, nga naan ko teppil, xale bi di teppi au lieu nga arrêté ko nga naan ko teppil. Kon saaga yi ci nga bokk Malick Diop.
Waa doy na, doy na.
Waaw. Loolu moom booyee boo xam ko xam ni man maa ko def, sama yoon nekku ci.
Li ma la mayoon jeex na, doy na. Waa doy na, doy na, doy na, doy na, doy na.
Waaw.
Loolu gars yi capturé nañ ko bu yàgg.
Waaw.
Léegi fayal sa micro.
Waaw.
Xam naa ne dina jaaxal gars yi nag, mais fayal sa micro. Rus naa la. Waaw. Kan moo may signalé di? Ah, bu ngeen ma fi naree signalé ma coupé sama live dem sama yoon de.
Yaa ngi ci jàmm.
Signalement pour lan? Barki sëñ gars yi tapote leen live bi. Pourquoi ñu may signalé? Man lu ma def fii? Man lan laa fi def lu defuwul gars yi? Lan moo tax ñu may signalé nii? Gars yi tapote leen live bi ngeen partagé ko. Dóor leen écran yi ngeen dugal ay fleur ak ay cadeau yooyu noonu, good life ak yooyu ñoom seen yu verte ak yooyu. Mia Fallou. Tapote leen bu baax waaye gars yi damay bañ mu tëbal live bi.
Choco, ça va?
Tapote leen bu baax. Man bëgguma toog fii di leen ñaan ay fleur yu yooyu, bëgguma loolu.
Yaa ngi ci jàmm.
Allo Mia.
Waaw Choco, ça va?
Ça va bien.
Te daal ni nga doxalee mooy maintien rek, boo déggee maintien mooy ni nga def.
Waaw, maintien rek.
Ndax doomeeraam ji kat sunu nguur gi la bëggoon daane, sunu nguuru Choco no stress bi.
Bàyyi leen rek. Te man maay nday ji Seex, ku ñëw ma yéegal la.
Ah di dàq Ah yii yow kii dafa naroon daane sunu nguur gi. Mais tey li nga def nii mooy maanaam focus focus rek maintien.
Man bu ma jàppoon du am sens, TikTok bii du am sens. Wóor na Yàlla.
Ah tamit nag macha allah.
Mais gars yi tapote leen live bi. Man ki may signalé Yàlla na génn àdduna waay, Yàlla na gaañu ci barke alxuraanu karim.
Koko maa ngi wàcc, dafoo jinne jàpp la. Xam nga li tax sa live bi wàcc nii commencé wàcc, dafoo jinne jàpp la. Yow xam nga lépp, bàyyi sa dof dof la gi nga nekkee. Maa ngi wàcc.
Nii ngay def nag ba sama rab yi jug nag ma fiy nekk di la saaga ay ndey, di toj sa cottu ndey, xaritoo bi yàqu. Est-ce que comprendre nga? Xamoo ba ca yem, damay ubbi sa lëfal ndey léegi nag. Fatou Sarr doo sama lëfal ndeyam, xarit dong laa la jàppee. Nga kat sa ndey bëgg bës dugg fii di ma duulal. Fan yii yëpp day live kat, ndeysaan dama ko yërëm. Buy live ay 14 personnes ñoo koy seetaan, dama bëgg bës. Man ma koy may loolu, xamul ba ca yem.
Mais Choco.
Dinaa yéex a ñëw dugg sa live yow. Lii moo tax jigéen ñi doo ba leen bëgg a jàppale. Maa ngi koy jàppale muy ëppal. Ki dafa katt lëfal ndeyam trop. Fan yii yëpp yaayu maam Njaay lay taf taf di ko saaga ndey. Lépp ngir bëgg a siw. Nii ngay siwee da ngay ñëw di duulal nit ñi. Ma yaa ma fi gis ma saaga procureur? Est-ce que yaa ma gis ma saaga fi procureur?
Tey moom da nga maintien tey moom focus.
Mais est-ce que maa fi saaga procureur?
Vraiment tey moom maintien rek macha allah.
Waaye est-ce que da ngeen maa gis man ma jàll baat procureur? Gis nga Fatou Sarr damay ubbi sa lëfal ndey de.
Daw nga lu man ko daw nga lu
Baadoolo baaxul waay yow tamit. Nangul naa la kay, nee naa la non, c'est que sénégalais da ngay comprendre. Maanaam dañuy ñëw, maanaam nga may leen benn ampleur bi quoi, ñu am ci buzz, mais doy na doo ëppal. Loolu rek buñ ko daggee mën nañ ko partager fu ne ci àddina.
Jokko.
Loolu doyu la. Ngay ëppal, boo fi ëppalee ma teppi sa lëfal ndey léegi nag. Xamoo ko xaritoog yow. Kattal sa ndey fële. Ki dafa dëgg ndeyam quoi.
Waa Choco ana nga nag doo ñëw. Gisuñu la.
Non, man damay couper sama live. Sama xarit bi moo ma merloo. Ki dafa katt lëfal ndeyam. Dama ko rus a saaga.
Ay waay.
Sama nit la quoi, mais dafa ubbi la fal ndeyam. Bëgg bës moo ko tax mu ñëw fii di ma def lii.
Déet waay nijaay.
Ah? Man la laa la def?
Baal ko.
Yow mën nga dugg fii nga wax sa argument, nit ñi di la gën a xam. Chaque jour bu ma laay fee nga ñëw ma yéegal la, amul problème. Mais lu tax nga toog ci di ma sosal, di ma waxal lu ñaaw quoi, pour indil ma problème?
Loolu la ñuy utee buzz. Boo ñëwee fii di wut buzz ci sama der bi, damay tepp sa lëfa ndey léegi. Yow xam nga ma, man damay katt sa ndey de. Fatou Sarr, damay dëgg sa ndey léegi laa la wax. Sa tuunu ndey waay. Ko naan duma ko topp rek, fa ngeen jëm moo sorewul. Gisoo may dëgg bal bi di bëgg bàyyi mu noppi. Mu naan kaan doy na, may naa la ko, mais doy na. Muy ëppal ba ni muy wàccee.
Bàyyi mu jàll. Garaaw.
Coupé na ndayu sama appétit bi quoi. Man damay coupé live bi. Fatou Sarr dafa dëgg ndeyam quoi. Xaw ma da ngay naan sàngara, xaw ma da ngay fóon lu bon. Gis nga boo dofee ba dugg ci man, damay dëgg sa ndey de. Man ni mën naa damay dëgg sa ndey nag. Man maa ngi coupé sama live. Gars yi nekk lañ si jàmm. Ok Dees, yow Dees nga tudd? Dees.
Waaw.
Ah ok.
Ay soko bul dem waay.
Non, bàyyi ma dem man.
Dame ko dame dame, mais du ba léegi damay continuer di pompe, di def latérite, di dame. Mais foo xas ba def latérite, ça y est, ndox mi daanaka day kii quoi, boole wu. Ma def noonu ba am épaisseur 15 centimètres, waaw, 15 centimètres la am épaisseur. Dame ko ak latérite, jëlaat sable dune teg ko si, dame ko, soo ko def sama BP. Xam nga après fa laa dem, mooy sama polyane yi maa ngi ko jëndee Bernabé. Damay publicité wax, maa ngi jëndee foofu ndax ñoom dafa am benn spécial kii boo xam ni soo xasee ba def si zone yooyu noonu, suuf si du ko lekk, ba pare ndox mi du ko mën a kii ni quoi percé. Te loolu lépp Yàlla xam na ni du ingénieur bi, du architecte bi, du borom kër gi, kenn waxuma ko. Man maa jàpp ni ban day boole ko ndox, non kii latérite day boole ko, day boole ko ndox. Ma def ko noonu, liggéey naa fondation ba pare ba nii ndox musul sax yéeg si kaw kii bi, mi si kaw miir bi. Te boo demee zone yi yëpp, boo xoolee seeni kër yi, miir yi ngi xollee ko, peinture yi xollee ko ndax nappe d'eau bi yéeg. Mais loolu nag pour nga xam ko, il faut nga mel ni comme ñoom grand kii Assane ak wala ñoom kii xel kom da ngay yàgg maanaam si bâtiment, sa xel tamit di xalaat ne man kat lii kat comme que man kenn waxuma ko kat, jàpp naa ni su ma ko defee nii dinaa si génn. Mais tamit dañoo war ingénieur yi wala kii tamit, bu fekkete dañoo amati fondation boo xam ne zone bi dafa mel noonu, dafa am nappe dafa jóge wala ban, ñu defar benn rapport boo xam ni ñoom maçon bi koy liggéey moom lañ koy jébbal ne ko fii kat système bii nga ko war a liggéeyee boo si bëggee génn. Mais man problème bi mooy doo am benn rapport boo xam ne yow danaa la fii kat nii nga ko war a liggéeyee. Loolu tamit naa problème la. Yaa gis moo nekk nii, dama ko gas ay pax, yaa gis sama semaine li mu toll, sama kii quoi, semaine yi te dafa rëy encore texte. Yaa ngi dem kaay grand sam, vas-y.
Yow ingénieur nga, ingénieur maçon, ingénieur nga. Wax naa ba tàyyi fii, ingénieur du grade, nomination la. Ingénieur mooy ku xarañ ci métier, kooku la ñuy woowee ingénieur. Loolu lay tekki. Maçon it boo ko nekkee yow si sa domaine bi nga ci nekk, ingénieur nga ci. Xanaa da nga dul dimensionné rek, mais booy xool ingénieur nga. Waaw, parce que mooy ku am xam-xam. Xel xom ñëwal wa wax si la deux boog.
Grand Assane, non, gara Assane, instant yii la deux gaa yëpp xam nañ, gaa yëpp yëg nañ ko. Instant bi moom amul ay dama ko yëgul woon nag, amul fan lay xeweek, ñëpp yëg nañ ko. Mais macha Allah, grand lay comme sànq expérience boobu noonu sànq bi ma ko dugalee, li ma ko ci waxoon rek moom laa ko ciy waxaat ba tey. Day mel ni moom renforcer sa sol.
Ngir sa bâtiment mën a tegee fu baax, loolu moom même bu fekkente ni maanaam ingénieur defulul la benn rapport itam, day dëgg, day fekk ne nag bu la ko defalee moom moo lay gën a noppal, parce que souvent dañuy wax rek, mais loolu moom ñi maîtriser zone yi dañ ci tenir compte avant ngay def sa calcul, maanaam si loo war a fay yow. Benn jafe-jafe rek moo ci nekk, mooy su fekkente ni maanaam yow calculer nga sa main d'œuvre ba pare, nga dem ba si biir nga doog a gis genre situation yooyu, su boobaa lay xaw a indi complication tuuti ci bu dee bâtiment bi, bu dee client bi amul compréhension. Mais loolu sax bu fekkee client boo xam ne am na compréhension, dina ànd ak yow xalaat, parce que dina xam ni kat yow mi carrément mu am lu baax moom nga bëgg, moo tax nga koy proposer tel di def lii, def lii, def lii. Loolu moo ci am. Donc bâtiment moom daa doon loo xamante ni comme fi ko gars yi teg nii foofu la, maam du ay caaxaan, wallahi duy caaxaan, du ay caaxaan ci maçon bi koy liggéey parce que ci la yaakaar tedd nga am, du ay caaxaan itam ci client bi nga xamante ni moom mooy liggéeylu parce que ci la war a dëkk moom ak njabootam. Lépp loo xamante ni
Gis ngeen zone bi, xoolal ndox mi bi ñu koy gas, même pas un mètre.
Voilà. Waaw, gis nga.
Même pas un mètre.
Même pas un mètre nga àgg si ndox comme nii.
Nga àgg si ndox.
Lii moom lii moom
Ndax foofu moom moo dàq taal si Dakar moom.
Waaw, ndox moom comme lii nga xam ne boo jógee muy rab bi, lii moom latérique moo ci ay ki moom latérique moo ci ay latérique moom bu même 20 centimètres sax boo ko defee, boo compacté moom léegi mu stable, nga mën a taxaw normal, mën a def sa implantation, mën a def sa BPT, doo ci am benn jafe-jafe.
Mi ngi nii ay waaw.
Lii nag day doon loo xamante ni maanaam ñun maçon yu ndaw yi ñoo ci war a jànge, ñun maçon yu ndaw yi ñoo xam ni doon.
Te ingénieur te man xel ko man awma dara lu ma jox loo xam ni dañ ne ma type de fondation bi nii la war a mel, awma ko.
Waaw.
Plan H laa am ak plan béton armé laa am. Awma dara. Mais nag est-ce que tamit gars yi bu ñu amatee fondation yu mel nii, maanaam comme ñu leen di joxee plan A ak plan B, ñu joxee ko tamit, maanaam ne la type de fondation bi kat nii nga ko war a liggéeyee tamit, voilà.
Waa, xam nga ingénieur souvent sax dina la génne wax ni la kat sa niveau fuy maanaam temps ngay gas. Mais tey damay wax ni rek comme li grand Assane di wax nag, bu dee loolu moom am na ci loolu, mën na ko yombal, mooy ni moom ci boppam mu lëkkaloog benn géotechnicien boo xamante ni moom moo koy xamal ni ko kat géotechnique boo xamante ni moom moo koy xamal ni kat sol bi fi nii la mel, nii la mel, su boobaa mën na la ko jox. Mais dama ni moom ingénieur bi nga xamante ne demul sur le place, amul itam benn rapport sol, kooku même bu la joxee itam sa dimension bi nga war a gas ak sa niveau fuy, dama jàpp ni bu dee tëgg ko ci yeneen calcul ci dëgër fi rek la ko teg, ndax souvent mën na la jox nga dem ba ci biir nga gis fa lu waroo ak loolu. Ndax man amoon naa ko fii boo xamante ni 1 mètre 50 lañ war a gas, ñu dem ba ci biir ñu gis ni kat bërëb boobu mbalit la, dañ fa daan sotti mbalit. Après ci laa leen woowaat, man leen 1 mètre 50 yi ñu waxoon duñ ko mën a gas, foog ñu gën a wàcc ba romb mbalit bi. Parce que comme li may wax rek, gis nga fii Touba ñun ñoo gën a am problème boobu, ndax Touba fii kër yi fi nekk yëpp ay sëkk la. Moo tax sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Rafaay bi mu ko waxee, mani sëñ bi day maanaam étude moom daa mel ne da xanaa day am maçon wala muy yëngu si wala muy dox fu mu toll ci terrain yi. Yàlla xam na ni kër yu ci bare bare bari am mbalit la. Am na ci kër yoo xamante ne da nga fay dem fekk na fii ab li ñuy wax sën la woon, mbalit lañ fa daan sotti. Da ngay gas ba 1 mètre 50, ba romb 1 mètre 50, da ngay gis ni ba léegi mbalit ngay gis. Parce que lan? Parce que lañ fa doon sotti mbalit, bis ñëw ñu aménagé ko, tonni mbalit bi, taal ko, sëkk fa ay quelques camions yi suuf. Yow nga dikk, boo dikkee ànd ak sa xel mu rafet, yaakaar ni kat ba terrain bi Yàlla daf koo maye sens fi mu nekk mu xaw a kawe, fekk ñu te mbalit kese moo fa nekk. Te mbalit boobu noonu boo ko dindiwut, soo ci tegee sa bâtiment tamit, xamal na ci risque rek nga ko teg. Kon loolu noonu da ci nekk loo xamante ne da ci am solo trop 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 trop. May wax ni daal maanaam xam-xam moom du ay caaxaan, waaw.
Xelcom. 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 Li ngay wax nii, waa Touba war nañ koo dégg, jëfe ko.
Sa
Ñu baal ma, Touba ñoo fi dàq sa sëkkay mbalit. Wax leen mbalit yan conséquence la mën a indi maanaam si sol.
Billahi.
Touba da ngay gis sax mbedd yi dañ koy sëkkee mbalit, bâtiment yi dañ koy sëkkee mbalit, te loolu moo gën a bon si suuf.
Grand laay sama koñ damay xuloo sama koñ. Sama koñ sama koñ damay Sama koñ damay xuloo ba sonn. Nee naa leen maanaam dafa am benn kii birigu Seydi foofu noonu, mbedd bu mag bi.
Day taa ay jamono benn association bu nekk foofu, gars yi di waxtaan ni dañoo war a wut kii quoi, garava ñu sokke ko. Ma ne leen li ma leen di conseillé comme conseil mooy wut leen grader. Bu ngeen wutee grader, li ngeen waroon a fay biil wala nangam, bu ngeen wutee grader, wut biil, ngeen xool sëkk bi fi nekk yëpp, ngeen grader ko tonne comme set ba nga xam ne ak ngeen si suuf bu dara bi ngeen xool. Man leen su ngeen ko defee, gis nga ba tawatee pendant 10 jours laa ne waaye may 5 jours ngeen gis ndox mi seey ba jeex. Sëkk bi rek moo téye mbalit mi. Ñu ne ma loolu bu ñu ko defee am ak problème ñun ñu sës ci kër yi, parce que dañ naan dañ patati patata, ñu ni léegi dañoo bëgg xóotal suñu kër yi. Ma ni leen ñoom loolu moo leen gën a arrangé, ndax li tax mu gën leen a arrangé mooy ñoom diiraan nawet bi mënatuñoo génn seen kër yi. Ndax lan mooy seen buntu kër yi day taa, même seen biir kër yi sax dañuy gis ni ndox mi day wàll yaan si di ci ñëw. Seen miir yi ñi ngi am problème, ndox mi mi ngi koy ramonte bi mi ngi koy gën a yéeg, kenn mënatu fa am miir bu baax. Ndax lan? Ndox mi nga xamante ni tout le temps ma ngi fay taa. Fi mu toll nii xoolal ba mu gëjee taw Touba ak léegi presque mat na 20 jours, mais boo xoolee ba léegi mbedd boobu kenn mënu ko fa jaar. Da ngay dem ba affaire bi wow seey, nga gis ni kat ndox mi seey na, mais ñëwu faa dugg sa ak sa oto, ndax bis boobu duggee ak sa oto des fa. Ndax la? Ndax mbalit moo fa nekk. Mbalit waa plastique la, plastique boobu noonu genre étanchéité la. Su demee ba jaxasoo ak suuf si dafay lalu mel ni genre der boo xamante ni mel ni genre toile boo xam dafa nekk ci suuf. Léegi loolu mooy téye ndox mi, loolu mooy tax poto poto boobu noonu am fa noonu, tànk bu fa jógee du dem ramb ramb jooju noonu muy def noonu. Loolu mooy dem ba créer fa benn poto poto. Fi mu toll nii boo demee ci déeg bi nga xamante ni déegu ban bi, li indi jafe-jafe bi mooy mbalit yi ñëw mbaalaa mbaal yooyu ñëpp moom lay boole mel ni lu perong suuf si, mel ni lu perong suuf si, mooy tax ndox mi di fa taa. Mooy tax nga dem bu demee ba ndox mi dem ba jeex ba jeex tàkk ba ngiis, boo dikkee nga gis ko mu def ay xar-xaram noonu, parce que li mu indi woon lépp dafa boole matière yu baree baree bare la dajale indi fa, waaye doonut ni moom suufu boppam kese kese la yor. Léegi kon loolu yëpp buñ ko étudier jàngat ko, dañuy xam ni kon sëkk, dama jàpp ni sax man sëkk mën na ñàkk, moo xam ki sëkki ak garava ak ki sëkki ak suuf, ndax booy sëkk mbedd yaa ngi indil jafe-jafe sa biir kër. Booy sëkk sa mbedd rek sa mbedd yaa ngi indil jafe-jafe sa biir kër. Par exemple ma jox la comme par exemple fu mel ne marché Ocass. Marché Ocass ñun bi ñuy doon booy am na benn kër boo xamante ni buñ fa masaa dem, suñu eggee dañuy def 5 mars pour doog a dugg ci biir kër gi. 5 mars moom la ñuy def yu 15 15 doog a dugg ci biir kër gi. Léegi contre mars 15 centimètres yooyu noonu 5 nga am ci 5 mars ñaata la? Léegi fi mu toll nii booy dugg ci kër gi da ngay mel ni kuy dugg ci teen. Ndax lan? Ndax mi ngi sëkk mbedd mi, mais mi ngi indil problème këram. Léegi ñoom dañ doon sëkk mbedd mi pour taataa bi lañ. Léegi nag taataa ba problème mooy taataa ba léegi jeexagut. Taa mbedd ma taa bam doon taa ba léegi ma ngay taa. Mais problème bi mooy bu taawee ci seen biir kër la koy sotti. Ñu mujj di defal seen buntu kër ay marché yoo xamante ne ay 15 centimètres nga xam da nga koy jéggi pour doog a dugg sa biir kër. Te booy dugg sa biir kër yaa ngi defaat yeneen marche escalier yi nga defoon ci mbedd mi pour dugg ci kër gi, léegi da nga koy def ci biir kër gi pour nga mën a tàbbi ci biir kër gi, mën a dem ci biir bâtiment yi. Waaw, pour wàcc ci biir kër gi. Léegi loolu léegi te ba léegi li nga doon saafara saafara wut, xam nga bu saafara woon sax nga ni waaw, mais ba léegi saafara wut, ba léegi mbedd maa ngi taa. Loolu dèjà ñu koy teg bët rek war nañ ci mën a jànget, jéem a arrêté nag li ñuy def, rawatina ñi ngi sëkkee mbalit. Loolu kon koñ yu isolé yi nga xamante ne ñi ngi commencé dugg ci gaam boobu noonu, nañ ko bàyyi xel, nañ ko moytandiku, amul njariñ. Mbedd kenn du ko sëkk. Ndox muy taa ci mbedd leen rek moo la ci mën a dimbali mooy assainissement. Te assainissement du yow yaa koy def, état bi moo koy def. Heure su ko état bi defee, Yàlla jeexal ko. Su ko état bi defut nag day continuer di taa sa mbedd. Loolu moom nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Te heure booy sëkk mbedd mi yaa ngi indil problème sa kër. Maa ngi tuub bu baax kàddu yi.
Sa dëkkandoo yi.
Jaajëf.
Macha Allah, xam naa ni foofu la ñuy kiyee sax.
Xamoo ne xel xom man xel xom
mu tëj.
Waaw, man xel xom man ci live bi rek laay déggee ñu naan Touba nab bi nab bi nab bi nab bi. Touba mësta am nab. Man loolu moo ma jaaxal, parce que nab fuy am nab mooy foo xam ne nii boo bëggee tey jii teen, boo gasee 3 mètres nga am teen. Mais Touba mën nga fa gas 20 mètres doo gis ndox. Kon Nab bi anamu?
Grand Assane. Grand Assane, Grand Assane.
Ah waaw.
Nabi bi muy doog a feeñ Touba, ñu koy doog a découvrir, xam nga kër sëñ Saliou.
Waaw.
Fii la sëñ Saliou Thioune moom Cheikh Béthio doon defar benn kii, sëñ Cheikh Saliou santoon ko. Gars yi biñ njëkkee gis ndox mi dañ ci doon barkeelu naan sëñ Saliou amul morom, ay kéemaan la, nangam nangam. Amoon naa sama benn waay boo xam du yoon na ci biron ñëw di ma ko wan. Ma ne ko lan?
Mu ne ma ndox, ma ne ko sawaay ba sa caaxaan yi. Ma ne ko sama bâtiment bii si marché Ocass, soo fa demee ndox maa ngi fa. Problème bi mooy boo gis nga étude bii nga wax, li nga wax nii, boo defee étude bi da ngay xam ni kon li sëñ bi wax dëgg la.
Touba Touba xoola Touba xam nga la moo indi ndox mi.
Mooy mbalit mi moo téye ndox mi, waaw.
Touba du nab de. Voilà, merci, foofu la laa doon bëgg a ñëw.
Non mais sérieux.
Mbalit bee tey ndox mi.
Fi xoolal place bi ñuy wax yëpp naan fi la gën a garaawee, muy marché Ocass mbal.
Foofu la Touba mbalit bi moo tax ndox mi wàccul, moo tax ndox mi wàccul te ndox mi.
Foofu voilà.
Woo
Foofu moo ëpp mbalit ci dëkk bi.
Waaw laay maa ngi tuub de.
Fi ngay wax nii, fi ngay wax nii, foofu moo nekkoon wanagi Touba.
Garaawul.
Fi mu ëppee, fi ñu naan nab bi fi la ëppee, foofu moo nekkoon wanagi Touba. Ndax li tax mooy mbalit yëpp fi la doon daje. Man sama kër sëriñ foofu la nekk. Wax nañ ni maanaam màggal buñ fa masaa ñëw, maanaam wanag yi ñu daan rayee nag yi, béjjënu nag yeeg deru nag yeeg yëpp foofu lañ ko daan suul. Kon da ngay xam ni foofu mbalit la woon, maanaam place mbalit la woon, ndax moo nekkoon wanagi Touba.
Suul.
Kon affaire bi boo jàngataatee bu baax a baax a baax waxi sëñ bi ak yow mi nga xam ne yaa ngi wàcc terrain bi ak li ngay gis, da ngay xam ni exactement affaire bi nii la demee. Kon dafa nekk nag mbir moo xam nag lu naqari la jënti la, ndax fi mu toll nii moom maanaam bari waa na ñoo xamante ni maanaam li ngay wax moom pour ñu gëm ko 100%, li ñuy defal seen bopp te teguñ ko xam-xam da leen koy gënal. Li ngay wax lu mu xam-xamee ak lu mu tegu ci dëgg, ñoom ci seen bopp caaxaan ya ñu nekk te di ko def, loolu moo leen di gën a ñor, te loolu la ñuy gën a dépendre pour def li ñuy def. Kon mu mel ni day mel ni de Kon kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax nag ci live bi am na solo, di jaar bu baax gaa yi nekk ci suuf yi yëpp, macha Allah.
Dëgg la, lu wér, lu wér, lu wér la. Lu wér. Jaajëf. Jaajëf Xelcom, yow moom.
Waaw, di seeni tànk rek la ñuy roy, wax dëgg Yàlla, seen tànk daal la ñuy roy.
Waaw, am na mu tëj moom mooy kii mu ñaan li gaay waxe, ah, mu ñaan li gaay waxe. Ak grand Assane, damay gis live bi.
Waaw.
Mais sa doom yi tax ba du ma mën a dugg quoi, ndax coow li ñuy def moo tax, mais maa ngi koy jiwaat suivre.
Ah. Lan? Ah, sama live bi quoi. Waaw.
Waaw.
Gars yi mooy loolu coow li. Man je sais laay comprendre naa de laay man gi nga live bi, xam nga la moo ci am importance. Man même ñi ma xamagul bu baax nii, xoola, man damaa xam ñëpp, ku nekk xam naa sa ondo yooyu daw, ku nekk fii xamante ne yow moom macha Allah quoi. Waaw, kon xam naa laay ñu te def noonu rek, xam naa.
Jaajëf, jaajëf.
Ba ngoon incha Allah.
Jaajëf. Kontaan naa, waaw. Bon gars yi, kon ni ñu koy defee saa su ne rek, wax dëgg Yàlla ñu ngi kontaan bu baax a baax si grand Assane, sunu grand la, moo ñu mag fuuf, mais dafa wàcc boppam ba maase ak ñun, dafa wàcc boppam te bu ko neexoon du ko def de, wax dëgg Yàlla, ndax moo ñu jiitu si métier bi fuuf, ëpp ñu si expérience, liggéey loo xam ne ñun ñi liggéey buñ ko, mais teewul dafa wàccee boppam ba maase ak ñun. Fu ñuy wootee moo fay njëkk, wala dina bokk si ña fay njëkk. Wax dëgg Yàlla, fu mu dégg live maçon dina dugg, comme ni mu koy defee sama live, na koy defee si live ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ku baax nag, ñu koy remercier bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla, di gërëm encore xel ko moom tamit, wax dëgg Yàlla.